Def ma ko wax.
Océan FM 98.7.
Mu ne est-ce que jàng na ko sax? Ma ne ko ah, laaj ko ko ba xam jàng na ko.
Océan FM.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sadid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wazid baraa'i. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sang sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasool, waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine, di ñaanal bu baax Cheikh Mamadul Muntaxa Mbàkke, sunu borom yàggal ko fi lool te mànd koog wér. Niki noonu di ko ñaanal Sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall, sunu borom yàggal ko fi mànd koog wér. Waaye di ko ñaanal sunu wasila Sëriñ Abdul Karim Mbàkke borom Makarimal Axlaax, sunu borom yàggal ko fi mu ànd koog wér. Di ko ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp, ak mboolem xalifa généraux yi kuy sol sa dàll te lislaam tax laa jóg rek. Yal na Yàlla defal leen seenu bëgg ci barke Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaanal bu baax ñi nga xam ni ñoo jiitu barzaq, yal na Yàlla yeesal yërmande ci ñoom. Ni ki noonu di ñaanal ñi nga xam ni it ñoo tëdd ci hôpital ya, yal na Yàlla wéral leen. Waaye di ñaanal baax ñi nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw, yal na Yàlla génne leen fa ñu nekk ci barke Cheikh Ibrahima Fall.
Di siyaare bu baax Sëriñ Mbàkke yu fay mi nga xam ni mooy borom daara ji, di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam. Niki noonu di siyaare sunu jëwriñu bopp Sëriñ Abdoulahi Jóob ndongol ndongo yi, di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam. Waaye di siyaare bu baax Sëriñ Alaaji Fay, moom it di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam. Di siyaare it mboolem waa Océan FM 98.7 gépp, di ko tàmbalee ci soxna Ndey Maguette Fall moom Sëriñ Modou Fallou Fall mi nga xam ni moo ubbi jotaay bi. Ñoo ngi koy siyaare bu baax, di siyaare mboolem waa Salimto bi mu ko àndaloon tey, ku ci mel ni sëñ Moustapha Dieng borom xam-xam, sëñ Mama Moussa ak sëñ Maam Cheikh Dal dongo yi. Waaye di ñaanal baax soxna Cabandoo yi, sunu borom fëgg bopp bi bu baax may ko wér. Di siyaare soxna Fat Samb moom Sëriñ Baara. Waaye di beral siyaar bu baax waa Xidmatu Cheikhul Xaddim, di ko tàmbalee ci sëriñ Bàcc Masamba moom sëriñ Masamba, di ko siyaare bu baax. Di siyaare sëñ Abdul Ahad Diop Xabbaan moom sëriñ Saaliw. Waaye di siyaare bu baax Sëriñ Mbay Mbàkke Ñang moom Sëriñ Mbay Mbàkke Jaaxal ak sëriñ Cheikh Sey Asiru moom sëriñ Cheikh Tedd moom sëñ Naar. Di leen ñaanal bu baax Yàlla defal ñëpp jàmm. Di ndokkeel nag mboolem ummatul islaam gépp ci at mu yees bi nga xam ni atum jullit la ñu dugg ci. Defe naa sëñ Bàcc tey la benn fan. Ñoo ngi ciy ndokkeel mboolem kuy jullit rek, di ñaan Yàlla ñu fekke ko at yu baree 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 bari. Yàlla na nu Yàlla defal atum naataange, atum xéewal, atum jàmm. Yàlla sotti jàmm ci réew mi bu baax a baax a baax a baax a baax. Yàlla defal ñu xéewal, Yàlla ubbi buntu wërsëg yépp ba sunu classe gi, maa ngi ñoom sëñ Bàcc ak sëñ Abdou Lahad ak ba ci ndey màgget gi, ñu am ay waruwaay, am ay yëpp rek. Bu ko defee Yàlla dottil ñu xéewal yu baree bari ci at mi ci barke sëñ Tuubaa. Sëñ Bàcc, ñoo ngi laa siyaare bu baax a baax a baax a baax.
Ok, auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bismillahi rahmaani rahim. Wal asri innal insana lafi xusrin illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Mbokk auditeur auditrice Océan FM, seen mbokkum taalibe Bàcc Massamba Faye moo ñëw di leen nuyu, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm ak sutura ak tawfeex. Di jiital nag ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Modou Mountakha, di nuyu sëñ Amdi Modou Mbenda, di ko ñaanal jàmm ak tawfeex. Di nuyu baax sëñ Maamar Anta Salim Cheikh Massamba, di ko ñaanal jàmm ak sutura ak tawfeex. Waaye di nuyu bu baax a baax a baax njaboot Sëriñ Modou gépp, di leen ñaanal jàmm ak sutura ak tawfeex. Noonu itam la ñuy profité bu baax di nuyu njaboot Sëriñ Modou Mbuub gépp, di jiite sëñ Fall Mbuub mi nekk ci bopp jataay ba. Waaw, di nuyu bu baax nag ak ziyaara jëwriñu sëñ Tuubaa ji Ndakaaru ak li ko wër, Ahmadou Mbakiyu, di ko ñaanal jàmm. Waaye noonu la ñuy nuyoo bu baax a baax a baax jëwriñu daara ji borom 24 heures, sëñ Abdoulaye Diop ndongol ndongol, di ko ñaanal jàmm ak sutura ak tawfeex. Du nuyu mboolem koo xamante ne bi rek yaa ngi bàyyi xel rajo bi nag, waaye du nuyu baax waa studio Cheikh Ibrahima Fall, ñoom ñëpp noo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Waaye di ci beral nuyoo nag waa xidmat Cheikhul Khadim bu baax, di leen ñaanal jàmm ak sutura ak tawfeex, barki Xaadim Rasul. Wax dëgg Yàlla, di nuyu soxna Ndeye Magal mi nga xam ne mooy baaxoo ubbi jataay bi, ba ci sëñ Masseer Gay Baye Fall mi nga xamante ne mooy baaxoo tëj jataay bi. Di la nuyu ñoom ñëpp, waaye di nuyu bu baax nag sëriñ Cheikh Seck ñàkk sikk, di ko ñaanal jàmm ak sutura ak tawfeex. Di nuyu bu baax Cheikh Abdoulaye Dio, Cheikh Abdoulaye Diop Xabbaan mu baax mi nga xamante ne bii saa bu ñëwee rek ñu jëlaat mbind mu bees, na ko ñaanal suñu borom dolli ko tawfeex.
Amiin, barki Sëñ Tuubaa.
Di nuyoo ko ziyaara sëñ Bay Mbàkke Ñang borom Touba jaaxal, waaye sëñ Cheikh Say borom Asiru. Mboolem seen rek noo ngi leen di bége bu baax, di leen ñaanal jàmm ak sutura ak tawfeex, sëñ Cheikh.
Jërëjëf sëñ Bàcc ci nuyoo bu matala boobu. Sëñ Bàcc nag, démb gis naa la nga def émission bu neex boo xam ni.
Ah, seetaan nga ko?
Waaw, démb moom dama koo topp ba bi ngay wax ñoom
Ah, waaye Cheikh.
Waaja jànkatu Tuubaa ba.
Njàpp Mbay.
Njàpp Mbay ak ñoom ñëpp bi nga leen di tudd, maa ngi toog di la seetaan.
Ah, Cheikh boobu
Waaye sëñ bi waxtaan wa neex na lool, moom waxtaan waa neex moo tax mu bëgguma woon sax kii, damaa toog di teewlu rek. Tubarkalla, Yàlla na Yàlla gën laa taxaw te dëgëral la.
Yow moom Cheikh, boo nee neex na rek neex na.
Neex na de, Yàlla xam na ko. Démb kay dama koo topp ba mu jeex tàkk.
Sëñ Abdou Lahad.
Cheikh mii nit ku baax la, ku yéene ñëpp jàmm la.
Ah déedéet, man ab dong laa.
Waaw, nit ku baax a baax a baax a baax.
Nawleem néew na ci mim réew de.
Ah, barab bi ñu ne de bari na ku fi yaatu, moo la fi yaatu.
Ab dong laa rek.
Nit ku am solo la, Yàlla ko Yàlla dolli tawfeex.
Nawleem néew na ci mim réew de.
Ab dong laa rek.
Xam naa ko bu baax.
Ab dong laa rek. Sëñ Abdoulaye, nuyool.
Waaw. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Sëñ Cheikh, maa ngi lay nuyu bu baax.
Jërëjëf.
Sëñ Bàcci Fay, maa ngi lay nuyu bu baax.
Jaajëf.
Di leen ziyaare bu baax, di ñaan Yàlla suñu borom mu defal ñu jàmm àddina ak alaaxira.
Amin.
Di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk si di topp rajo bi Océan FM. Góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ñëpp ñoo ngi leen di nuyu. Di leen ziyaara, di leen balu xaq te di leen bal àq bu baax a baax a baax. Rawatina ñi nga xam ne yenn saa yi dañuy jël seeni waxukaay di ci woote, ñi nga xam ne dañuy jël seen crédit, jël seen ay waxtu, jëmbat ko ci ñun. Ginnaaw bu ñu digloo jotaay yi ba pare ba noppi nag di ci intervenir ci ay am kàddu yu am solo. Mu mel ni it di nuyu kilifa kër gi, di kilifa ak rajo bi, di Sëriñ Abdoulahi Diop. Ndongal ndongo yi, ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaare bu baax, di ñaan suñu borom mi nga xam ne def ak dindi ci loxoom la ne. Mu xool ci baaxub Sëñ Tuuba, yàggal jàmmam.
Amin.
Ak mboolem ñi nga xam ni ñoo séq kër gi yëpp.
Amin.
Di ñaanal ñi nga xam ne tamit dañuy liggéey si ci kër gi, comme ni nga koy waxee, Sëñ Cheikh Seck.
Mbàkke.
Suñ borom defal leen ku ne sag bëgg.
Amin. Amin, barki Sëñ Tuubaa.
Bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wax bu matale la. Ku ne bu la Yàlla defalee sag bëgg rek, suñ borom def ci tawfiix.
Waaw.
Di ñaane suñ borom subhaana saxal nu si, comme ni ko sëñ Bàcci Fay di waxee. Suñ borom may ñu ñu mayente jàmm. Barke Sëñ Tuuba.
Wallaay ndeysaan.
Waaw.
Waaw, loolu de am na solo moom.
Am na fu ma demoon benn miraas fan yee passé. Ñu waxee man leen nañ mayante jàmm.
Waaw.
Waaye daal wax daa mujj nekk wax bu dala daal, ku wax rek ne oustaz li mu wax nee na nañ mayante jàmm.
Dëgg la de,
Sëñ Laat, loolu daa ëmb lépp. Mayante jàmm moom.
Oustaz, kon war ngay fay droit d'auteur kon. War ngay fay kon droit d'auteur yaa oustaz.
Tubaarkalla.
Oustaz nee na nañ mayante jàmm waaye
Ah, mayante jàmm daa am solo la sëñ bi, waaye sëñ bi ku ne yaakaar yaa moom nit ñi rek, kenn nangu ta may sa morom jàmm.
Ah, kéemaan la de moom.
Loolu baax la waaye.
Kéemaan la de. Macha Allah, jërëjëf sëñ Abdou Lahat ci nuyoo bu matale boobu. Wax dëgg Yàlla, mayante jàmm daa am solo sëñ bi. Daa am solo lool.
Daa mënta ñàkk sax jàmm moom.
Waaw. Sëñ Tuubaa ne leen gisul lu ko gën fii, gisul lu ko gën fañ jëm.
Ah, kon ala kon nag moo ngi noonu kon.
Kon kan mayante ko daa am solo lool.
Ne ko kon nag moo ngi noonu kon.
Waaw, di siyaare nag bu baax a baax mboolem ñi nga xam ñoo ñuy topp tey nag. Sëñ Laat, sëñ Mohamed daa teel a woote ni moom mi ngi kal yëf yi di ko seetaan. Nee na ma neel sëñ Laat daal tey damaa teel a kal yëf yi.
Sëriñ Mouhamadou Ba.
Mohamed daa baax moom.
Sëñ Mohamed xam nga daa xorom.
Kon dana séntu istiqaama.
Waaw, tey moom wax dëgg Yàlla Ginnaaw ñoo ngi ci weeru sëñ Abdul Xaadir.
Mohamed moom daa baax lool.
Yal na Yàlla taas ñu ci barkeem te gën a yokki leeram. Wax dëgg Yàlla, lii ngay waxtaane day loo xam ni ku tudd sëñ Abdou Xaadir dana ko tudd, sëñ Bàcc dana ci ñëw. Waaye wax dëgg Yàlla, damay ndokkeel njabootu sëñ Abdou Xaadir gépp ci màggalam gi nga xam ni mooy waaj a ñëw àjjuma ak jàmm. Di ñaanal xalifa ba sëriñ Cheikh moom sëriñ Abdul Xaadir, Yàlla yàggal ko lool te màndu ko wér. Di ñaanal it sëñ Moustapha mi nga xam ne mooy jiite fii ci Masalikul Jinaan. Waaw, moom sëñ Abdou Xaadir, Yàlla yàggal ko, ak sëñ Fallu moom sëñ Abdou Xaadir mi jiite jumaa yi Tuubaa, ak ñoom sëñ Basiru moom sëñ Abdou Xaadir, ak ñëpp rek, njaboot sëñ Abdou Xaadir gépp. Wax dëgg Yàlla, sëñ Bàcc mi keroog daa wax lu am solo, nee na ñoom kenn mësu leen a gis ci lenn loo xam ne di nga leen ni acam, te loolu sëñ bi lu am solo la. Mooy waral ni sëñ Abdou Xaadir fa ko sëñ Tuubaa tegoon ak fa ko yoon wa ko sëñ Tuubaa jaarale woon la jaarale njabootam. Waaw, te loolu lu am am solo la. Bu ko defee sëñ Bàcc nga dugal sëñ Abdou Lahat rek.
Waaw.
Ñu doog a tàmbali liggéey bi incha Allah.
Waaw, sëñ Cheikh, xam nga sëñ Abdou Xaadir moom daa bëggoon ak njub lool.
Wallaay, wallaay.
Ndeysaan, mu ne ak njub, xam na ne nit balaa mën a am dara, wala mu mën a def dara, wala mu mën a taxawal dara, day jub. Jub lu am solo la.
Dëgg la.
Sëñ Abdou Xaadir nag wax dëgg Yàlla bëggoon lool, da bëggoon ko lool. Xam nga sëñ Abdou Xaadir daa am tawfeex ki nga xamante ne bii bi nga ganee rek ngay ramu. Ñu ne ko lay tudd, ku ko gis rek suñu borom jéggal ko. Nga dund di ràmm.
Te
Ko lu waaye tiit tiit ci am néewam, bu nee sëñ Abdou Xaadir koy jullee rek, ah néew sa bu masaan ko léegi la rek, waaye bu masaan ko jullee te waxoo sëñ Abdou Xaadir, daanaka da ngay ñaanaat, waaye bu nee sëñ Abdou Xaadir ko jullee rek, Da ngay rafet njort bu baax a baax a baax a baax.
Allahu akbar.
Loolu nag tawfeex dëgg la, yombul. Wax dëgg Yàlla, kon ku mata bàyyi xel la. Te ñett fanu Muharram la gane woon ca Ndaam, Muy lu am solo ñu war a duggoon nii ci weer wi. At mi di jeex nag, nga xam ne sëñ Cheikh nag fi mu toll nii tey buñ ko tegoon ci yoon, état dañoo war a defar ay guirlande ak yëpp, ñu xam ne tey jii tey la sunu bisu 31 décembre.
Ñu taal pétale yi.
Comme ni ko waxee wax, ndax tey la at mi jeex, nga xam ne tey daal daanaka bu ginnaaw timis jotee rek yaa ngay dugg ci meneen wat.
Ndeysaan.
Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin. Ndeysaan mag ñi daan na naxe gone itam xarit booy lekk ñu ne la boo suuru dooroo suur des ci at mi.
San.
Ndax comme mooy at mu mujj bi. Kon nag Yàlla na nu Yàlla defal sutura su yaatu, sëñ Cheikh.
Amiin, barki Sëñ Tuubaa.
Defal ñu jàmm, ñu fekk ko ay déwén yu bare bare bare.
Amiin, amiin, amiin.
Xaaj bi nga xam ne suñu borom boole leen ci ña war a siyaar ji yonent bi, war a dem Amérique, war a bokk ci milliardaire, Yàlla nañ ci Yàlla boole.
Sallallahu alayhi wa sallam. Amiin, amiin, barki Sëñ Tuubaa. Ñaan gi de tubarkal.
Yàlla na Yàlla boole ci ñi war a génn réew mi dem ay réew yu wuute ren.
Amiin waay, ñu ànd
Yàlla boole la ci ñi war a war oto bu bees ren.
Amiin.
Yàlla boole la ci ñi war a daloo kër gu bees.
Amiin waay, sëñ waay, sëñ bàcc mi
ak soxna su yees. Ak soxna su yees ren. Yàlla boole la ci ñi war a dem bayit laayil xaraam ren.
Amiin. Amiin.
Ah, li ma ñaan lépp xanaa ñi mun cee génne.
Lépp kay amiin moom Déet, bu wuy ma génnuma ci benn.
ñi mun cee génne dara xanaa. Ah, li may ñaan jàpp naa wax dëgg Yàlla, mbokkum taalibe mu la yéene di la ñaanal lii.
Amul benn bu ma ci génne ci ñaan.
lu ci génne dinaa jaaxle. Kon nag naa yem la ñaan ko foofu, Yàlla ko Yàlla nag Fall yaram, Fall, Fall yaram.
Sëñ Maam Cheikh Fall.
Jërëjëf, ak jërëjëf sëñ. Kon xam naa kon istixaama lay waxtaane.
Waaw kay, ñu ngi lay
Cheikh Abdou Lahad. Kon Cheikh Abdou Lahad, al istixaama mooy lan?
Waaw.
Nga defee sëñ Cheikh nga bàyyi xel Cheikh Abdou Lahad bu baax.
Incha allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Océan FM.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والسلامان على من لا نبي بعده. الحمد لله الذي منا طلب إخلاص سعي ومراعاة الأدب. من ينظر القلوب والسرائر دون الذي منا يكون ظاهرا. ثم صلاة مع سلام يتبع على الذي فينا غدا يشفع. من بفضائل الهدى تحلى وعن رذائل ردى تخلى. محمد الكاشف عنا الغمة وآله وصحبه والأمة وبعد. أيها المستمعون الكرام والمستمعات، نحييكم بتحية أطيب وأزكاها من التحيات، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla suñu borom subhaana mi nga xam ne moo ñu digal nañ ko jaamu te bañ ko bokkaaleek dara, ni ko Cheikhul Xadim waxe. Waaye sàkkuñu te ci coobareem lañu sàkke ak kattanam ak xam-xamam. Di buur bi nga xam ni mooy bummi, moom la def ak dindi ne ci loxoom, mooy kenn te moo wéet ci nguuram ga. Mooy borom sañ-sañ, di borom man-man, di borom kattan, di jëfandikoo ci coobareem nu mu ko soobee. Di kenn wéet, di ahad. Kon loolu nag lépp mu boole ko nekk ko nga xam ni jurul kenn te kenn juru ko. Amul nawle, amul dendandoo. Rabbul izzati wal jabarut. Di ñaan Yàlla moom mi nga xam ne mooy borom kattan, mu defal ñu kattan zahir ak batin, te nangul ñu suñu liggéey bi ñuy liggéey, muy suñu émission bi bokk ci jaami Yàlla yi gën a rëy. Yàlla na ko def bi jaahi rasulillah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu mel ni di ndokkeel bu baax sangub sang yi, sayidul kawnayni wa saqalayni, sayidul arabi wal ajam, sayidul anbiya wal mursalin, sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wasilatu Cheikh Ahmad Bamba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi koy ñaanal, di fàttaliku jikkoom yu sell ya, moom mi nga xam ne mooy sangub ñi njëkkoon, di sangub ñi mujj, di sangub waa penku ak waa sawu, di sangub anbiya yi ak mursalin yi, di sëriñu Sëriñ Tuuba. Te Sëriñ Tuuba moo waxoon ni baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasulu. Feeñ na ci képp ko am xel, xam ne kenn du sama sëriñ ku dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mooy sangam te mu saxal ko. Waaye tamit di ñaanal bu baax xalifa Cheikhul Xadim, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, mi nga xam ne ku ne xam na ni yéeneem ci jaam ñi du dara lu dul tedd ngay Yàlla, tedd ngay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, tedd ngay Sëñ Tuubaa. Comme ni mu koy faral di ñaane rek, jàmm ci xol yi, jàmm ci xel yi, jàmm ci réew mi.
Océan FM 98.7.
Yàlla na ko Yàlla defal. Bi ci desit di ndokkeel bu baax mboolem koo xam ni yaa ngi dox ci toolub lislaam, muy xalifa généraux yépp. Yàlla na suñu borom subhaana defal leen tawfiix bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni Serigne Cheikh tey la mu bees mi suba lay tàmbali.
Mbàkke, Ak sax.
Incha allah. Serigne Touba nag bindoon na ci ak xasaayit. Waa wax ni bu at mi ñëwee baax nañu di ko jàng.
Ak sax.
Sëriñ bi nag mbindam mbiram lu Yàlla nangu la. Muy ñaan gi nga xam ne mooy bis bi mujj ci at mi. Muy ci weeru tabaski. Bis ba ca mujj te moo njëkk ci at mi.
Te
Xasida gaa nga tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahimi wa sallallahu ala nabiyihil karim. Yàllaahu ma amiltuhu fi zasana min fi'latin anha nuhi mustahjana walam atub minhu walam tarduhu li waxat nasituhu li am la hakili wa anta lam tansuhu bal xallumta alaya fadlan ba'da an qadarta. Noonu la ko toppe ba ci lil Mustafa wa alihi wa sahbi wa tub alaya wamxu anni dambi. Muy xasida gu am solo.
Macha allah.
Yàlla nañu suñ borom subhaana defal tawfiix bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Day mel ni sax ras tasaatoo na ci téléphone yi, mooy réseaux sociaux yi. Xëy na mën naa am nit gis ko te du ko xam, waaye bëri na loolu luñ ko dugal.
Ndeysaan.
Ak ñaanuk Serigne Souhaïbou Mbacké gi benn la rek.
Waaw.
Sëriñ bi Serigne Touba, Serigne Souhaïbou dafa indi wesar wi, sëriñ bi indi bayit yi.
Waaw, ndeysaan.
Noonu la demee.
Te
Serigne Souhaïbou ni mu ko indee mooy bismillahi rahmaani rahim, allahumma allimtu fi haadihi sana mimma nahaytani anhu falam atub minhu walam tarduhu wa nasituhu walam tansuhu xamulta Alayya ba'da qudratik ala al-afwi wa da'wati ila tawbati minhu ba'da jarratani ala ma'siyatin fa inni astaghfiru minhu faghfirhu li wa ma amiltu fa ha mimma tardahu wa'adtani alayhi tawbatan fa as'aluka allahumma ya karimu ya dhal jalali wal ikrami taqabbal minni wala taqta rajai minhu ya karim wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman.
ndeysaan. Macha allah.
Soo gisee ma jàng ko na sang bi mu ni ku dégg ñu jàng ko sax, mu ni suñ borom dana la jéggal.
Alhamdulillah.
Ci diirub bis bi nga ko déggee ba bis bi dellu si waat.
Ca déwén sa.
Ca semaine ba.
Allahu akbar.
Nga xam ni doo fi defate dara loo xam ne suñ borom dana ko gestu.
Ah.
Waaw, muy nga xam ne loolu bonus la daal, dégg ñu jàng ko rek. Bu ko defee yow mi ko jàng ñetti yoon it di suñ borom dana teggi say tuuma ak say bàkkaar ba at ma dellu si waat ca déwén sa.
Waaw, sëñ Laat, sëñ Laat, dafa nga ni Yàlla maanaam bëggul xeetu yonent bi bëggin woo xam ni yéenewul kenn dem ci sawar rek.
Waaw, noo ko waxee rek.
Ndax xeetu teraanga yi, xam nga lii xeetu teraanga la yu ñu Yàlla terale la.
Ci xeetu teraanga la bokk de.
Waaw, xeetu teraanga la.
Dëgg Yàlla.
Ah, sëñ bi, loo xam ni boo ko déggee, waxuma la sax nga jàng ko, waaye nga dégg ku ko jàng.
Rek, dégg ko rek. dégg ko rek.
Waaw, sëñ bi Loolu nag.
Waaw, ñu ni ku ko gis tamit ñu jéggal la.
Allahu akbar.
Waaw, ku ko gis tamit ñu jéggal la.
Ce Man de boo paree yónnee ma ko sa sa kii bi.
Waaw. Yow gis Yow mi nga xam ne jàng ko ñetti yoon. Mu ni ba déwén.
Waaw.
Maanaam bis bi nga ko jàngee ba déwén sa, mënatoo def dara Yàlla lu ko soof. Waaw, loolu lu màgg a màgg la.
Ilaha illallah.
Ndax nit ñaan gi demee la moo tax.
Oh.
Bismillahi rahmaani rahim, allahuma ma amiltu fi haadihi sana. Yàlla suñu borom, lépp li nga xamante ni defoon naa ko ci at mii. Mu ni ko naxayta nii anhu, te nga tere woon ma ko. Mu ni ko antubtu minhu walam tardahu. Mu ni maa ngi la koy tuubal ndax gërëm loo woo ko. Wa nasituhu walam tansahu. Mu ne mën naa am sax ma fàtte woon ba def ko, wala ma nekk ci sàggante ba def ko, wala may gëmmentu ba def ko.
Ci Yàlla.
Mu ni ko nag ma ko làqal ci sa ginnaaw kartan yow Yàlla. Waaw, mu ni ko ndax li sa bàkkaar yi daal sa kartan gee ko ëpp doole. Kon nag ma ko nangul. Mu ni ko waaye tamit bul ci yam, waaye samay àqi ñaari waajur tamit nang ma ko ci dindil. Waaw, nang ma ko defal tamit tuub goo xam ne gu ñu nangu la. Mu ni ginnaaw tuub gi tamit bu ci benn texee di toppwaat. Mu ni ko lépp lu ci ak mooy tamit nang ma ko jéggalew Yàlla.
Kon nag fax fir lii wa ma amiltu fiha ma tardaahu, lépp loo xam ne def naa ko te fekk na gërëmoo ko. Mu ne ko sa dig boobee di ëllëg yomal xiyaam tamit, Yàlla suñu borom, Yàlla boo ma ci gàcceel, Yàlla nag ma may foofu ay tuyaaba yu dul jeex. Allahuma yaa karimu yaa zal jalaali wal ikram. Daal di koy bàkk foofu tegu ko. Taqbalhu minni wala taqta rajai minha ya karim. Mu ne ko Yàlla nang ma nangul te bul tas mukk sama yaakaar, ndax awma jenn yaakaar ju la jéggi yow suñ borom. Daal di koy tëjee ci wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman.
Ndeysaan, soxna Mbène mu sëñ Abdou Karim mi ngi nii, yónnee na ma ko.
Ah, alhamdulilah.
Waaw, mi ngi koy siyaar bu baax, mi ngi topp jotaay bi, soxna Mbène Mbàkke, borom daaray Alxuraan yi.
Waaw, soxna Mbène de moom kéemaan la.
Ñoo ngi koy siyaar bu baax, di ko ñaanal.
Ndax Mbène su ma juumul mooy Aïcha.
Ah, est-ce que waaw, ndeysaan.
Aïcha nag day am lu muy wax, mooy Aïcha yaishu Aïchan, koo xam ne dund na dund gu texe, nga xam ne sa àddina ak sa alaaxira lépp ci mbégte lay dox. La kooku mooy Mbène la
Sëñ bi kon ko am Mbène ci sa kër moom looy waxati?
Waaw, Seydina Abubakar Siddiq moo ko amoon de, rasulullahi la ci amee, gorom la ak rasulullahi la ci jëlee.
Laa ilaha illallah. Kon de sëñ ñaanal ma amum Mbène. Soxna Mbène mi ngi may dégg, maa ngi ko koy sàkku moom it mu ñaanal ma ci.
Di nga am may ba da nga am may ba da nga am.
Am naa may, soxna may kay mi nga kër ca kër ga.
Waaw góor bàyyi kon nga nekk bàyyi may ak Mbène.
Waaw rek nag.
Sang yi ko amul bariwul de, sang yi amul Mbène bariwul de.
Ah.
Waaw.
Ah, Yàlla na mu ko Yàlla may.
Waaw.
Waaw, ndeysaan.
Kon Ñoo ngi ñaanal njabootu Serigne Abdul Xaadir.
macha Allah.
Serigne Cheikh.
Mbacke.
Ah, njabootu Serigne Abdul Xaadir. Li tax waxtaan ci ñoom gondi ma, neex ma, mooy Alxaaji Mbàkke bu soo tax.
Wallaay wallaay.
Mbàkke Buso.
Wallaay nijaayam ja.
Waaw, nijaayam ju baax ja.
Oh.
Serigne Cheikh.
Mbàkke.
Xam nga ni Serigne Abdul Ahad Mbàkke.
Waaw.
Ba muy wax Serigne Abdul Xaadir Mbàkke na dem Makka. Serigne Abdul Xaadir dem ci ndigalu Serigne Abdul Ahad. Fukki nit ak benn la àndaloon.
Moom sëñ Abdou Xaadir. Cey.
Ah, te kenn na fa des, ñëpp a ñibbisi, fukki yaa ñibbisi.
Allahu akbar.
Muy Serigne Assane Boussa.
Waaw, sëñ Assane Bousso.
Di ci gërëm, di nuyu sama sëriñ bu sell ba, Sëriñ Jili Boussa.
Ndeysaan.
Moom yaayam Sëriñ Assane Boussa ko jur. Sëñ Assane Boussa, sëñ Mbàkke Boussa.
Ah.
Baayam Sëriñ Modou Boussa ko jur. Sëriñ Modou Boussa, sëñ Mbàkke Boussa.
Ndeysaan.
Xanaa kon maa baaxub sëriñ.
Waaw, kooku de bete bete la moom. Kooku de bete bete piir la moom.
Yow mi yaa baaxub sëriñ.
Waaw, yaa baaxub sëriñ de, ndeysaan. Cey.
Yaa baaxub sëriñ.
Seet waaw, Mbusoo bi kenn du ñoom.
Mu tudd Abdul Xaadir. Ba àddunay tukki, ku tudd xam-xam boo fa demee fa ngay toog.
Ca moom.
Boo génnee dootoo ko tudd.
Billaahi.
Waa Gede. Ah, gis nga Sëriñ Abdul Xaadir. Sëriñ Bàcci Fay mii, comme ni mu ko waxee sànq. Dem naa fi mu ganee àddina ca Daaru Alim. Ca Ndaam.
Waaw, ca Ndaam.
Sabab ba mooy soxnay barzaq yi. Sëñ Tuubaa dafa am ñu muy bu woon foofa.
Waaw.
Way juru Sëriñ Abdul Xaadir ca la bokk, muy soxna Aminata Kanni Buso. Yàlla dogal mu feeña fa jamono. Néeg boobu ku ko ziyaare wuute wut ak ku ziyaara barabu sëtu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wuute wut ak ku ziyaara barabu Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani. Te Abdul Xaadir Jeylaani sëtu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la.
Salaatu wasalaam.
Maam Cerno Birahim Mbàkke rakkam la woo. Da ko woo ngir ñaar. Woo na ko ngir taalibeem bu mu gërëm la.
Waaw.
Woo na ko it ngir baayam la.
Ndeysaan.
Te tudd doom baaya koy def.
Waaw.
Mu ni ko kon Mbàkke bu saa ngi fi, waaye duma ko woo, yow laay woo ndax yaay baayam.
Oh.
Demal ndaam tuddal ma ko.
Te.
Mu dem, mu ni ko diibantul ci yoon bi. Koo taseel jéggal nañ ko.
Sëñ bi loolu neex
Sëñ Tuubaa ba mu koy wax, xoolul woon chrétien wak ku dul chrétien, xoolul woon jullit ñàkk a jullit. Xanaa looloo yéeme.
Ku dajak moom nga tawfeex, xaw ma loo mën a doon.
Waaw.
Dugg di nga dugg ci tawfeex.
sama Su yoon nekkul ci lim doon.
Xam nga lii sëñ laat lu muy tontoo. Waxi sëñ Saaliw jëm waxoon ne du ma fekk lu Yàlla yaatal.
Ah.
Ma koy xatal.
Billaay ndeysaan.
Xam nga àjjana kenn xamul nu mu toll.
Kenn xamul nu mu toll.
Te ñëpp xaj nañ ci.
Billaay.
Sëñ Fàllu dégg naa waxoon na ko ci néewub catholique bi ni ko waaye mbay ndaw loo iñaan. Ni ko àjjana.
Ne Yàlla ji yaatu na, ñëpp xaj nañ ci.
Ndeysaan.
Waaw, xam nga loolu sëñ bi.
Billaay. Mu ne ko soo demee, damaa am xarit muy sama kóllëre.
Moo tax kenn du ñoom.
Démb ci guddi rek jotaayoo nañu man ak moom, tuddeel ma ko ko. Dégg nga sëñ Tuubaa de.
Kenn du moom.
Démb ci guddi jotaayoo nañu ak moom, tuddeel ma ko ko.
Laa ilaaha illallaah.
Mu ne ko ndax dara jaam la indaale.
Oh.
Darajay Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, mu ne ko tuddeel ma ko ko.
Allahu akbar.
Te Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani mujjantalam ku ko gis taxee.
Ci mujjant la.
Looloo tax looloo topp tur ba. Looloo tax sëñ Tuubaa wax loolu. Xam nga sëriñ bi lu mu wax rek ci xam-xam la ko tegu ko ci jékki-jékki nii rek.
Waaw, teg ko ci ay xaal.
Waaw. Mujjantalu Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani.
Waaw.
Amul kenn jëmm ju koy gis nga gis kooku lu dul texe nga.
Kon dafa woon ni jëmmi Sëñ Abdu Xaadir Jeylaani ñëwaatoon rek.
Waaw, moo tax man la dara jaam la indaale.
En tout cas ndax tur moom.
Ba noppi nag Doog a jaamu Yàlla jëm kaw.
Sëñ Laat nag, yow mi yaa nu mayut jàmm de. Jàmm ji ñi ñaan nii baax na.
Déet laat ki xanaa dañoo bëgg a doon jàmm tey.
Ah waaw, baax na.
Tey dama yaakaar tey mu daa indi jàmm moom.
Ah, baax na, lii mu tàmbalee nii bu dab ko dey.
Déet Cheikh, la tey dama yaakaar jàmm ji jàmm ji daa Dool jàmm ci at mu bees.
tubarkal. Seet tët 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 tët.
Ndeysaan.
Mata dal jàng, Sëriñ Tuubaa woowal ko boppam njaareem, dalal ko boppam jàng ba Faatiha jeex, Naasi jeex, qul huwallaahu ahad jeex, mu jébbalaat ko maam Sëriñ Daam Abdourahman Lo.
Waaye Sëñ Abdu Xaadir.
Xanaa kon booba mën naa liir ba muy dem.
Waaw.
Liir bu rafet a rafet.
Wallaahi.
Mu jàngal ko alquran, mu mokk ko bind kaamil. Mu ànd ak moom ñëw jébbal ko Sëriñ Tuubaa ak ab kaamilam.
Maa la ko wax, jaar na fa góor Yàlla yi jaar.
Xanaa kon léegi mu wàcce.
Waaw, maa la ko wax.
Mu ne ko yóbbul ma ko ci Sëriñ Mbàkke Buso.
Nijaayam.
Mu jàngal ko. Jàngal ko diir bu yàgg. Jox ko Sëriñ Xasan Buso. Sëriñ Asan Buso bu musaan di jóg, Sëriñ Abdul Xaadir dem di jàngi sëñ sa Asan Buso, sëñ Asan Buso jóg di ko jàngale ji ndax bëggul mu fekkante.
Ah, dañuy daje.
Waaw.
War ma ja. Xam nga xam nga kenn nijaayam la ba noppi, kii di doomi Sëñ Tuubaa.
Ndax war ma Waaw.
Di ab sëriñam. Sëñ bi xoola war ma jooju. Allahu akbar.
Ñii dañoo baax.
Kenn du ñoom.
Dëgg-dëgg.
Billaahi.
Dañoo yor ay jikko yu sell.
Allahu akbar.
Lay ndeysaan.
Tët tët tët.
Mu jàngal ko. Ginnaaw bi Ahmadu, gis nga sëriñ Ahmadu dem. Dafa nekkoon ci daara yi Alxaaji Mbàkke Buso. Sëriñ bi laajte ndax amul foofu ku mën a jàngale. Alxaaji Mbàkke Buso mu ne ko Muhammadu dem mu ngi fa, mu yóbbu ko jaareem.
Bu dem.
Xoolal, Sëriñ Abdul Xaadir dem di eggale foofu ci sëriñ Muhammadu dem. Xanaa lépp sëñ Mbàkke Buso la kon.
Waaw, lépp Sëñ Mbàkke Buso la ci sëñ Laat. Laa ilaaha
Laat nag waaj nga tem bi nag.
Ah, wuyu ma sëñ Bàcc.
Seex nga bëgg xañ jàmm waaye waaj nga tem bi.
Fi muy waxtaanee sëriñam de. Moo tax fi ne nii.
Ah déet, laat dee ko boo liggéey nag day def ñeneen ñi nii.
Waaw, Fi ne danoo
waxtaan moom. waxtaan jaamu Yàlla la, amul fii la fii la fii la.
Fi mu ne danoo jekku lool sax.
Waaw.
Moo tax ma ne ko may nu jàmm rek.
Waaw, waxtaan moom jaamu Yàlla, amul farfarloo.
Macha Allah.
C'est que sama waxtaan ci nit, li tax bëgguma muy bari, mooy ni ma ko war a déggee, su ma ko dégagé noonu, ki may waxal mën na maa bañ a dégg te faram fàcce ya dëgg.
Waaw.
Temps bi duma ko may ba ma mën ko faram fàcce li may wax.
Ndeysaan, walaay ndeysaan.
Tey de moom ligne du ubbeeku, dara du ubbeeku moom daal tey moom bu soobee Yàlla.
Waaw.
Waaw.
Waaye gis nga Sëriñ Abdul Xaadir, xam nga ne fukki nit yam àndaloon ak benn.
Waaw.
Te benn ba des fa muy Sëriñ Abdul Xaadir. Xam nga ni fukki jumaa la julliwul ci diirub xalifaam ak benn.
Waaw.
Benneelu ba la faatu wuy ji boroomam.
Kon lim ba mu yóbboon Màkka moom la faat ci ay jumaa.
Waaw.
Ci Touba.
Waaw, ci waaw. Léegi ka faatu wuutu ak faatoom.
Jumaa ji. Allah.
Xanaa doomi Sëñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon.
Kenn xamul lu mu doon. Waaw.
Waaw, ajjuma yi.
Ajjuma, waaw, moom laa mooy yi ko fekk Màkka.
Waaw, 20 at ak nangam yi mu jiite.
Allahu akbar.
Daf ci am fukki ajjuma yoo xam ne fukki ajjuma yépp Màkka la ko fekk.
Waaw.
Benn ajjuma bi mooy ba mu tawatee te jutu te julli jiw ko.
Allah.
Nga xam ne ajjuma boobee balaa ñëw wàcc na. Yaa ngi dégg? Léegi mu ànd ak fukki nit ak benn.
Ak benn, waaw, kenn ka wàcc ca Màkka.
Waaw, kenn ka wàcc ca Màkka.
Seet loolu de moom sëñ bi baatin la de ci Yàlla.
Xamal la doomu Sëñ Tuubaa rek ni mu mel ak darajaam ak kawam. Boobu Sëriñ Abdul Ahad tiim na lépp nii si darajaam. Sëñ Abdul Ahad Mbàkke ànd ak xalifaam ak sëñ Abdul Xaadir Mbàkke.
Waaw.
Du def te yëgalu ko. Sëñ Abdou Xaadir du def te yëgalu ko. Ñu bokk ko. Bokk mën nga ni ñu bokk xalifa gi.
Waaw waaw.
Ñu bokk xalifa gi. Waaw.
Maanaam na sëñ Abdou Lahad defoon ak sëñ Fallu. Moom la sëñ Abdou Lahad defaat ak sëñ Abdou Waaw.
Xaadir. Waaw. Waaw. Moo tax mottalik sëñ Abdul Xaadir rek. Mottali gi la, mottali gi. Moo tax xalifa ga gàtt.
Ah, kon mottali cam ci sëñ Laat.
Ndax sëñ Abdul Ahad dañu rusati naa koo gis Abdul Xaadir. Xanaa kon kooku ñoon dañuy toog ba doyal dem.
Waaw.
Doomu sëñ Touba. Day toog ba doy, moom mooy dem ba sentir ni buggatul mu bàyyi.
Waaw, xam nga rusati naa ko gis mooy ah.
Waaw. Doomu sëñ Touba. Séqut ak malaaka mi lu muy ñëwee ci moom nii rek jël ko dem.
Wuute naa ak Cheikh borom moo du si gis kenn. Day wéeru nguuram rek.
Waaw, waay si bi nga xalifa ni mu neexee nga xam lépp lay wuy si.
Waaw. Waaye sëñ Abdou Xaadir dafa dem ba ni léegi dem àjjana sax mu ma gënal benn yoon noppalu ji.
Allahu akbar.
Waaw, ndax sama diggante ak sama borom kenn du fa dox. Waaw, eggoon na ci dimension boobu. Xanaa kon kooku daa toog ba mu neex moom mu la neex rek. Waaw, mu soob ko rek.
Allahu akbar.
Waaw.
Laat nag da nga garaaw de.
Ci yéen laay tànge rek.
Ah, man kay tànk lan, man damaa yorul dara.
Da ngaa ne sa robinet.
Laa ilaaha illallah. Waay sëñ Laat.
Abdu al Qadir. Xanaa kooku mooy jaam bi nga xam ne dañoo wàccee ci moom kartan.
Kattan.
Waaw. Moo taxoon mu am kartanu ku mu jullee suñu borom jéggal la, ku jiite ci ginnaawam suñu borom jéggal la. Rafet jikko ba.
Waaw.
Bu nee asalaamaaleykum day xool sàppe sépp xool.
Oh.
Ngir ku ñëw wax ci moom lu bokkut ak la nga ko wax, bu fekkee ne mu ngi ci woon sàppe si, mun ko sàpp ma sëlma gis ko ci sàppe si. Xamatul sa tuuma.
Maanaam moom li fekk mi ngi lay gis ci jumaa ji rek du xam sa sikk.
Sàppe si ci kanam sax ci raw.
Ah.
Saa ma sëlmalee gis ko de. Waaw, da ngay wax ba ne xaw mun la, waaw, moom saa bu ma sëlmalee gis ko.
Waaw waaw. Xanaa moo sëñ Laat.
Ñett sàppe amatu ayib.
Waaw, loolu rek ci maandu la.
Su masaana sëlmal day wëlbati jàkkaarloo ñëpp.
Ndeysaan.
Ñëpp lay xool.
Barke borom Tuuba. Maanaam loolu rek ci maandu la, ndax lu nit def ca àll ba yow soo newu ci yow daal moom yaa ngi koy gis ci jumaa ji rek.
Waaw.
Waaw.
Mais yaa ngi koy gis.
Ak Seex nit li mu dégg war ko gën a leer li mu gis.
Waaw waaw waaw.
Waaw. Sang bi nee na asalaatu imaadu diin. Man hadamaha hadama diin wa man aqaamaha aqaama diin. Sang bi nee na julli mooy kenul lislaam, kenul diine mooy julli. Ku ko màbb màbb nga diine, ku ko taxawal taxawal nga diine.
Ci Yàlla.
Sëñ Abdou Xaadir nan lay gisee ku taxawal diine kenn di ko wax ci moom lenn lu ayib?
Loolu de kii man la moom.
Kooku jéggi na dayoo. Xam-xamu biddiw nag, xam-xamam nag jéggi woon na dayoo. Ba tax na istixaama daa doonoon mbiram. Suñ borom kon tagg na sëñ Abdul Xaadir ci alxuraan. Tagg gi mooy lépp li nga xam ne sang bi alayhi salaatu wasalaam dogal na ko, suñ borom dogal na ko ci moom muy istixaama. Sëñ Abdul Xaadir Mbàkke da cee tànk ay jikko yu kawe kawe.
Ndeysaan.
Suñ borom boo digloo aaya ji di nga gis ni sëñ Abdul Xaadir Mbàkke ko doy waar la. Mu ne inna allazina qaalu rabbuna allah. Loolu sëñ Abdul Xaadir bokkoon na ci wax ji. Mu ne ñi nga xam ne wax nañ ne yàllaay sunu borom.
Ndeysaan.
Gis nga sëñ Abdul Xaadir dafa bàyyi woon xel boromam ba nga xam ne boo koy ñaanloo nii, boo xawee xaabaabal ci ni nga koy ñaanloo sax mu far ko bàyyi.
Ndeysaan. Te
Ci ay Mbàkke yaa ko nangam ak man nga ko xeet yooyu noonu.
Waaw waaw waaw.
Yow kenn du yow ak
mel ni ku koy wuutale yàlla ci palaasam. Maanaam mel ni ku koy wuutale ci palaasu yàlla.
Waaw waaw waaw, yooyu boo ko xasee def rek moom mu annulé affaire ba.
Cheikh na boo fekkoon fu mu jàkkaarloo kilifa da nga jàpp ne kilifa gi tëlewul dara. Xam na ne man nga ko te bëgguma ko indi fii sa aajum faju, xam na ne man nga ko. Man nga ko joxoñ ko ne nag xam nga ne man. Ah, Cheikh Abdou Xaadir moom mooy dina na ko nag kii nag muur Sadio la, day jëf jëf ju rëy ci dong.
Ah, mais sëriñ si dañoo war di wekki.
Wallaay barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Ah, Mbàkke bu ñu la nee taw bi bu mu ñëw man nga ko. Nga yow bu wekkiwut nga jëkki mu taw nga dem ca sa sab lal ne dëgg dëgg sëñ bi da ngay dem ba ci.
Daal des lu xoromu de, damay bañ du ma wax tur yi nag ndax damay bañ ab taalibe fekk ma fii. Benn seex boo xamante ne bi daal samay dañooy toog di jàng rek, xam nga yal na te taw yi wax set yooyu nga xam du xiin rek taw.
Waaw.
Jékki-jékki rek muy ñu jàng daayira ba yàgg rek mu gis am ndox rek, muy toog ci sees bi de, daal di naan ni ci kaw di def ni ay baaraam ci kaw.
Océan FM.
Ndox yi mel na lu arrêté, xam nga wax wax day taw taw.
Waaw.
Mu jékki-jékki daan ah alal micro bi da nga jàngi de.
Eh.
Ñu aal ko micro bi nga xam ne mu daan waaw dama doon xool doole yi wax tudd sëriñam, damay mel ni tudd turu sëñ bi. Doole laa doon xool naan da malaaka bi daa ñëw bëggoon yàq liggéey sëñ diw bi nga xam ne moom lañ koy liggéeyal. Ma ko mu àtt na jàng na doo toppoon jàng mu noppi.
Ëpp naa def de.
Neen loolu laa doon daan joxaat micro bi. Gars yi kon ne jàng mooy yëf yi di riir di ay 10 minutes daal la jàng ba gars yi gën a tàng. Mu jekk te xam nga tay wax seen ndox yi di yooyu nga xam ne bi muy ñëwee moom mooy gën a gaaw rot rot joo xam ne xam loo gaaw gaaw taw it naan rot rot daayira ba tas koo daw Jaara ba jeg-jeg gis sa jeg-jeg meew ra daw dugg. Waaye mooy li ngay wax nii rek.
Waaw.
Maanaam nit ñi teew sëñ bi ngay am wilaaya boo xamante kenn xamul fu mu nekk.
Mais kooku
Yàlla may na la ko nag bàkku gi maanaam moom.
Bàkku gi.
Dagg gi mu dagg micro bàkku rek mën na tax Yàlla yor.
Donte ni affaire bi nangu woon na de, waaye bu ne woon cell rek.
Waaw.
Ba affaire ba jeex.
Yàlla
mu jël micro bi wax fekk na affaire ba jeex jàll na.
Yàlla suturaal ko sax.
Waaye kon Yàlla suturaal ko.
Waaye dagg ko naan tax li ma doon def nii naan.
Moo tax gis nga sëñ Laat.
Booba suñ ko jàngaloo sëñ Abdul Xaadir ba pare.
Waaw.
Du def lam def.
Wallaay ni sa man yenn saa damay tiit ci ab sëriñ ñëw ci barab naan faj naa seen aajoog ku fi teew di fi teew déwén. Waaw.
Garanti naa leen.
Yooyu boo ko mënee sax wax dëgg jarul di wax nag.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Yow bu la wóoree ni boo ko mënee rek mën nga jaru ko.
Dafa am ku ma sa ñëw sëñ Abdou Karim indi ay document nii. Ñëw ci sëñ bi ni ko sëñ bi waxtaan naa ñi ma war a waxtaanal ñëpp nangam ak nangam, yow rek yaa ci des. Sëñ bi boo naan tuuf rek yëf yi kii rek sëñ Karim tàng. Ni ko waa ji bu ma jaxaseeg Yàlla waay.
Ah, mu ngi noonu nag.
Ni ko ñaan ñaan la tudd ñaan. Bañ na ko ba Yàlla dañ koy ñaan.
Boo ko amoon doo ko ñaan.
Waaw, daal ni ko bu fekkoon maa ko yor.
Doon moo ko kon bu doon waxtaan ak ñoom war a waxtaan.
Waaw, ma ngoog. Ma ngoog.
Ba mu fu mu jaar.
Waaw. Waaye sëñ bi tàng ci jër ni ko ñaan ñaan la tudd, Yàlla du ko ñuy poñe naan ko def.
Wax nit ñi di ko dégg.
Waaw, ma ngoog.
Dëgg la.
Waaw, te wax na dëgg, ñaan la tudd. Xam nga mosoo dégg ku ñëw naan la sëñ bi kat jëlal ma nangam ci Yàlla. Ñaanal ma ci Yàlla rek.
Ñaanal ma.
Waaw, te ñaan gi da ngaa rafet njort ci moom ni jege na, moo la gën a jege ndax li muy
Jeex na.
Ñaan tax boo nee far force damay am kon ñaan doo da ngaa siif.
Waaw, ma ngoog.
Seex bi ne ci poosam.
Waaw.
Bu fekkee ne maa ngi koy laaj gëm na dinaa jot kon siif la tudd.
Waaw kay.
Dëgg la, siif lay tudd.
Dëgg la.
Waaw.
Xam nga misaal mi rek comme ni ko sëñ Bàcc waxee amee na fii.
Waaw.
Su ma xamee ni yow la Bàcc gën a xaritoon.
Waaw.
Ma ne ko sëñ Bàcc damaa bëgg dara.
Waaw.
Ci sëñ Cheikh Yow laay jaar.
Ci micro bi sëñ Laat. Ci micro bi waaw.
Waaw, bu ko defee. Moom bu ñëwee ci yow.
Waaw.
Lay gën a gaaw man ma ñëw ci yow direct di.
Jeex na.
Waaw.
Parce que moom rusee naa ko dara. Maam bu ma ko rusee dara. Su ma ñaanee mën naa ko rusee li ma ñaan.
Voilà.
Mooy gën a gaaw.
Ñi ni ñaanal suñu diggante Yàlla tamit ñoom.
Noonu la mel nag.
Moo la dàq jaamu Yàlla.
Waaw kay.
Kon jàpp nga ne moo la ko gën a jege.
Dëgg la.
Te soo koy maye. Léegi dimbale ma ñaanal ma ko.
Allahu akbar.
Man damaa ñaan waaye comme jegewuma koy loolu la rek.
Moo tax sëñ Abdou Xaadir jàngale nañu ko.
Jàngale la tudd.
Jàngale bu rafet la jàngale sëñ Abdou Xaadir.
Moo tax boo ñaanam. Moom. Boo ko amee am nga lépp waaye. Yoon wa ngay jaar da ngay doon ab jullit kese bu bi mu jara di jullit kese.
Waaye ku Yàlla rusoon la bu mosaan di ñaan, xam nga bu muy nekk xalifa nii ci lañ ni ko nii ñëpp lañ koy gisee, bu ne tàllal leen sëñ baa ngi ñaan. Bala ko mbooloo mi tufi na day def na.
Waaw.
Tufi ba la.
Ndeysaan.
Day naa benn magu taalibe boo xam ne miinante naa ngoon mas na ko wax na ko ah Mbàkke fi mu day wax dëgg Yàlla nit ñi mbooloo mi yëpp macha Allah am nañ ci yow ak cofeel, waaye daal am na lu leen jaaxal loo xamante ni daal Mbàkke nag sa ñaan gi rek day gaaw nag moom daanaka mën na sëñ bi la ñaan balaa mbooloo mépp di ñaan rek ah nga naan tuf xel man ko waaw ki may ñaan ma jege su ma tàllee rek mu ne ma am.
Allahu akbar.
Waaw.
Ah ki muy laaj ko jege.
Oh.
Ah mooy laaj bi am koy.
Waaw wallaay.
Kii def nii kay dañ ko jox.
Wallaay.
Océan FM 98.7.
Waaw, sëñ Bàcc mënul tegg sama loxo.
Waaw.
Yàlla
Ankay.
Jërëjëf lay wax.
Waaw rek.
Nga naan affaire bi ah yow da ngaa lijjanti affaire bi, waaw lijjanti.
Tey.
Mais ku mel noonu. Xam nga lu ko may? Bàyyi xel gu mu bàyyi xel ki muy ñaan.
Waaw.
Alquran inna allazina Waaw.
xam lim koy ñaan.
Waaw.
Inna allazina qaalu rabbuna allah.
Jégal micro bi.
Waaw, alquran mu ne ñi nga xam ne.
Waaw.
Dafa seppee de. Wax nañ ne.
Waaw.
Ñi nga xam ne wax nañ ne.
Waaw.
Yàlla mooy seen borom. Inna allazina qaalu rabbuna allah.
Ñu ko wax jël engagement.
Waaw, engagement bi.
Waaw.
Xam nga lu leen war? Su mastaqaamu.
Ax ci Yàlla.
Alquran lu yéeme la.
Billaahi.
Mu ni gis nga istiqaama dafa am siin ak taa. Sëñ Cheikh ma wax la ni la.
Mbàkke.
Siin ak taa foo ko fekk mooy sàkku def dara, sàkku dara. Kon dañuy sàkkoo jub. Léegi sàkkoo jub nag noo koy defee?
Da ngay xool li Yàlla rëdd te jaare ko ci Yonent bi saa salaam, nga sàkku caa jaar sa kem kattan. Loolu nag moom la ñuy tuddee sunni yu.
Sunni yu.
Waaw. Dafa am loo xam ne dañuy tuddee mutasawif. Am na ñuy tuddee suufi yu. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Am na ñuy tuddee mutashabiha. Am lu ñuy tuddee mutaqaadima, muy ñeent. Lahum. Mutaqaadima lahum. Mutasawif bi mooy ki nga xam ni moom bëri na xam-xamu tasawuf. Xam-xam bi nee na ci moom, mën na ko expliquer. Kon bu ko neexee mu sóobu, comme bu ko neexee mu bañ a Sóobu.
sóobu.
Kooku la ñuy tuddee mutasawif. Ndax am na xam-xam bi moom. Te it yemul ci am xam-xam bi, waaye mën na ko expliquer nit ba mu xam ko.
Waaw.
Suufiyu bi mooy ki ko xam ba noppi sóobu. Waaw.
Ah, suufi mooy ko sóobu.
Waaw, as suufiyu mooy ki nga xam ne xam na ba noppi Sóobu.
waaw sóobu. Waaw.
Mooy sens mooy ki comprendre ba pare dugg na mooy.
Ba pare dugg.
Waaw.
Ndax yoon waa daa metti.
Dina xam conséquences yi ko ciy dab.
Waaw kay.
Waaw.
Soobu yombut.
Waaw, yombut de.
Ku tayle bakkanam lislaam a ko man.
Laa ilaha illallah.
Sëñ Abdou Xaadir mu ni moom man xam naa yoon wa, sóobu naa.
Waaw, maa la ko wax.
Waaw.
Maa la ko wax.
Ba noppi yërmandeem tax mu bind téere buy xamal nit ñi seeni pakk, bu ngeen tooñee Yàlla ni ngeen koy ñaane ak ni ngeen di jéggaloo seen borom.
Ah, loolu bind na ko.
Waaw, bind na téere pour loolu.
Laa ilaha illallah.
Ku doy waar la.
Billaahi.
Ku bàyyi xel jamonoom la ak niti jamonoom. Inna lazina qaalu rabbuna allah summa staqaamu. Summa dafa am lu muy tegtale, mu ni topp ca.
Waaw.
Kon may na la ab diir ngir nga jéem a sóobu.
Forcé wu la.
Baatu summa foo ko tekk rek.
Waaw.
Mooy xamal. Soo xamee daal di fexe wut jumtuwaay ngir sóobu. Waxul fastaqaamu.
Waaw.
Dalal di sóobu, bu ko waxoon rek. Kon dootoo am droit xam te bañoo te sóobu woo, déedéet.
Da ngay ñëw rek sóobu.
Waaw.
Soo bëggee xaalis, jàngal métier muy may xaalis ba noppi dem liggéey nag.
Dem liggéey, waaw.
Waay sëñ bàcc waay.
Fastaqaamu moom moo tax Alxuraan jëfandikoo leen ni summa staqaamu. Waaw. Xam nga ñooñu lu leen ciy fekk?
Ah.
Mooy tatanazzalu alayhim almalaikatu.
San.
Saa su nekk malaaka yi daf leen di dikkal ñooñu ñi sóobu.
Ah, Cheikh sa waay waay.
Kii man si blaat ba.
Fi ne Cheikh yow la gëm fi ne.
Waaw, loolu la Yàlla dogal moom. Loolu moom.
Fi ne léegi nag conférence yi Cheikh ak Mohamed.
Mohamed Ba moom.
Waaw, ba.
Daa amul ci yow sago.
Ndeysaan, dafa baax.
Waaw, dëgg la de.
Gis nga nit ki sóobu ci yoonu tasawuf, saa su ne malaaka yaa ngi koy dikkal. Xanaa kon du jaaxle bu la nit waxee gis naa malaaka, waaw, parce que Alxuraan moo ñu ko jàngal di.
Dëgg la.
Nee na ku xam te sóobu arrière tatanazzalu alayhimul malaayikatu, loolu Alxuraan ko wax. Mu ngi nii yow sëñ Bàcc, xoolal.
Kon loolu mission malayka la.
Mu ngi nii.
Ah, moom kay mi ngi Kon loolu mission malayka la, te kenn di gis.
Kay xanaa Alxuraan kay xanaa. Bu doon ne damay tari aaya bi sax ngeen ni ma est-ce que jaawale woo.
Ah, moom kay tari moom mi ngi nii. Macha Allah.
Ndeysaan.
Xam nga bu malaaka yi ñëwee, xam nga lu ñu leen di wax? Gaa yi sóobu yi dañu leen alaa taxaafu wala taxzanu, yéen bu leen tiit, bu leen jàq. Bu leen tiit, bu leen jàq. Kon wax dinañ leen wax lan lañ war a def. Mu ne leen wa ubshiru, dinañ leen bégale bil janna. Kon kay jërul tiit ak ragal. Xam nga loolu naka la, nan laa ko mën a misaale? Ci misaal mooy lu mel ni ghazwaat yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon def. Bokk na ci lee bu Yonent bi tegee plan de guerre yi tax ñu gañe yépp. Waxtaan ak ñoom ci seeni lekk ak seeni naan, bu ñu ko dajalee ba pare. Ak naka la ñuy def ba gañe xeex bi. Ak fan la ñuy wëri, ñaata fas la ñuy yor, ñaata la Plan de guerre bi yépp ba mu leer naññ.
Plan de guerre.
Duñ jékki-jékki soobu de, dañuy def yépp jumtuwaayu nit ya.
Ndeysaan.
Ki am xel indi xelam, ki am wërsëg indi wërsëg.
Waaw.
Ki am doole indi doole.
Indi dooleem.
Waaw, jigéen ñi naan def ni góor.
Jigéen, voilà. Yonent bi daawul def rek ne ah Yàlla moo ñuy jàppale rek, daan yàcc rek toog ba du def noonu, du def loolu.
Yëpp ba doo bàyyi sa bopp Yàlla.
Yépp da koy def. Léegi nag jumtukaay yépp boo ko defee ba pare, ba nga xam ne soobu ngeen ci xeex bi, mu wóor la ne xeex a des, jàmmarloo bi commencé na.
Waaw.
Mu doog leen ne nag na ngeen dalal seen xel. Ku ci faatu àjjana ngay dem.
Sabab yëpp daje na ba noppi.
Waaw, fekk na waaw kay, fekk jàmmaarloo rek a des. Mun leen kon nag bu leen ragal, laa taxaafu wala tuxsanu ubshiru bil janna. Ndax léegi lépp lu ci aju def ngeen ko. Waaw, waaye préparé woo sa bac, jàngoo, defoo dara, nga soobu ni da nga am.
Mënta ne de moom.
Defoo comme Cheikh Seck nekk ci terrain bi ba tax.
Kenn ku ne nga ne ko sama big baa ngi nii.
Waaw.
Yow Sëñ Muntaxa di nga ko jëbal sa big sax te doo am.
Fu ne nga jox fi bi naan ba pare bëgg am bac. Ah oui, fa doy.
Mënta ne de moom.
Man de personnellement bi may jàng, xanaa musuma dem si kenn naan ko ñaanal ma.
Ah.
Yàlla xam na ko.
Maanaam da ngaa gëmoon ni njàng mooy maye.
Te xoolal.
Xanaa xamoo
Te def moom man am laa ci xam.
Waaw.
Loolu Cheikh bëri na ko koo jàpp ne daa
Du certificat, du BFEM, du bac, def moom am laa ci xam.
Waaw, parce que Waaw, xam nga lu tax am.
Man laa ci mas a xam. Waaw, def rek am.
Sëñ Laat.
Man damay def rek am.
Waaw, xam nga lu tax loolu. Waaye nag sëñ Laat, da ngay ne bu yow sëñ Saaliw la uuf tudd la yow boobu lañ la mooñaale yëpp.
Ba secret jàmbur.
Waaw, c'est waaye nag li ngay wax ni.
Waaw, ba secret jàmbur. Ci sa waa ji Cheikh Saliou. Yow nag daa mel Cheikh Saliou leen boole yéen ñaar.
Waaw, moo tax ma bëgg ko lool.
Da ngeen bokk yëf.
Moo tax ma bëgg ko, waaye sëñ Laat, day mel ni kon maanaam bu fekkee da ngay jàng, li nga war a jiital mooy gëm ni njàng mooy maye. Bala ngay dem ci ay sëriñ
Xanaa xamoo Cheikh bëri na koo jàpp ne daa am gàllaaj day ñaan fekk dee daa wóor li man rek ak man du caaxaan.
Dëgg la.
Maa la ko wax.
Man du caaxaan de.
Tey fi mu doon tey lu doon sa métier même bu la ñaan noonu ba nga di ko def, mënoo ci nekk chef.
Allahu akbar, dëgg la.
Ah, mënoo ci nekk chef.
Dëgg la.
Mais soo ko mënee te ne ca, kenn mënta tey nga nekk ci kanam sëñ bi, loolu man du caaxaan.
C'est
Moo tax nee naa leen man su may ñaan dama lay traité, maanaam ñaan gi.
Waaw.
Ñaan gi day durer 3 mois. Bu bëggee ma ñaanal la sa BFEM wala bac, wax ma ko 3 mois ñuy déggante, ma naan la defal lii, lii mooy code bi, del def nii. Bu ko defee ñaan gi day daal. Waaw, mooy li ma carrément laa lay wax ne la bu dee jàppal ne bu dee BFEM bi ñaar la, benn bi la nit ñi xëccoo, benn bi dagg nga ko ba pare.
Ah, gëmloo ko ko.
Waaw.
Waaw.
Te nag li koy mayee mooy lii ak lii ak lii.
Oh.
Waaw.
C'est
Man dem naa ba xam ne sondeel bu fanweer bi 4 heures de temps lay tàkk. Ndax Maa koy taal toog fa.
Ci jàng. Ci jàng.
Waaw.
Waaw.
Di ko jàng ba calculer ko xam ne 4 heures de temps lay tàkk.
Allahu akbar.
Am nga dara.
Waaw.
Oh.
Nga def ko 5 fan rek.
Waaw.
Loolu boo ko defee, boo demee da ngay am.
Dëgg la.
Leneen looy def da ngay am.
Non, nangu naa.
Mais da ngay am.
Nangu lii nga wax ni laa nangu.
Waaw.
Lii nga wax ni laa nangu. Kiiwuma sax la mu, waaye sama doom ji mi muy def BFEM. Sama taw bi.
Waaw.
Dama tiite ci nelaw ay 3 heures du matin. Gis làmp saal bi tàkk. Ma ñëw fekk ko ci saal bi moom cundum.
Voilà.
Mu toog, sama doom bu jigéen. Ma ne ko looy def ni? Mu ne ma papa damay jàng.
La ilaha illallah.
Ma dem tëdduwaat ay 7 heures mu jóg di jàngi. Ma ne ko yow nelawoo? Mu ne ma une heure laa jóg di jàng ba 7 heures ma sangu nii di jàng.
Voilà.
Xoola daa dem rek ma ne yaayam kii dina am BFEM.
Ah, amul benn
Ndax fi ma ko teg mooy gis naa ni ku gëm njàng mi Ma ngoog, waaw kay.
Li koy maye lay def rek. Li ko teg mooy li koy mayee mi koy def.
Ma ngoog, waaw. Ma ngoog.
Waaye boo fi nekkoon bañ ko jàngul nag moom nga nag dama lay ñaan la xaar ma yóbbu sama bi ba feneen.
Waaw.
Xaar ma yóbbu bi fi mais sëñ bi.
Wax nga dëgg.
Da nga mujj Ñaan moo mënul fekk na sëñ bi yaa war na.
Ñaan day mottali rek. Wallaay dëgg la.
Parce que yow loolu même boo ci amoon doo jëriñoo diplôme bi parce que amoo xam-xamu diplôme bi nga téye.
Wallaay dëgg.
Nga xam ne am nga problème nga bëgg a liggéey ci diplôme boo xam ne am nga xam am nga mi ngi mel tey. Nga def fexe ba am permis te mënoo dawal.
Waaw, wax nga dëgg.
Oto di nga def ay heure.
Ay bêtises rek ngay def.
Seen biir poos.
Dëgg la.
Te Yàlla xam na ne mënuñoo dawal.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Nga ne sa yaay kii dina am.
Waaw, moo ko yaay ji.
Yaay ñu la ko wax.
Waaw, mu ne ma lu tax? Ma ne ko damaa jóg ci guddi gis ko muy jàng xaaju guddi.
Du baatin du dara.
Du baatin dara. Waaw, lii laa ko wax.
Dama ko gis muy def luy maye rek.
Billaay du caaxaan. Xam nga loolu sëñ bi nag.
Mag ñi daanañ ko wax, daanañ wax gone nag yow de boo amul baax kenn amul baax.
Waaw.
Ndax sa ndey de li ma ko gis mu muñ ko fii ci kër gii.
Kay.
Soo ko amul kenn du ko am.
Dëgg la.
Loolu du baatin.
Déedéet.
Bu demee ba xale ba tekki wala muy ku bari la ñu naan di waxu rek dafa am baatin, fekk déedéet.
Déedéet.
Lii maye barke la gis ndeyam sakk ko.
Barki Sëñ Tuubaa.
Daf koo gis.
Ci loolu rek loolu baatin.
Waaw.
Bare bare borom xel yu rafet yu bare bare ñu seet lu war a baax. Ñu ñëw naan affaire bi dana baax de.
Waaw.
Di jël engagement fekk ne dafa dañoo conditions yi war tax mu baax yëpp dañ ko cee gis.
Waaw, dañ ko gis, waaw.
Ay dina baax, dina baax.
C'est que yooyu nag mooy istiqaama.
Waaw.
Loolu mooy istiqaama, mooy mbir mu ne nga waajal ko kem ni nga ko war a waajale, loolu mooy istiqaama. Tënkul ci jaamu Yàlla kepp.
Waaw.
Tënkul ci leneen ak leneen lu mu mën di doon, da nga koy waajal ni nga ko war a waajale. Soo ko waajalee ni nga ko war a waajale rek, istiqaama bi dikk na.
Maa la ko wax, maa la ko wax.
Léegi bu dee ci jaamu Yàlla nag, mooy tatanazzalu alayhimul malaayka, malaaka yi dañuy wàcc di wax ak yow, naan la bégal bu baax nag, bul tiit, bul ragal.
Waaw.
Dinañ la wërsëgal aljana.
Allahu.
Aljana ay tool la yoo xam ne loo xalaat ci lu baax am na fa.
Waaw. Oh, Yàlla nañu fa Yàlla yóbbu.
Waaw, amin.
Léegi nag moo tax suñ su bari nag boo gisee duñ comprendre yenn taalibe Seen diggante ak seen borom.
Suñu bàcc jégal micro bi.
Léeg-léeg ngay ñaan loo xamante ne xam na ku daj lii rek ko war a am.
Waaw.
Nga mel ni man nangoo jaamu Yàlla, nangoo def dara, bëgg naa si ñaanal ma màq ma sàng ak ñaanal ma dem àjjana wala ñaanal ma nangam, te loo xam ne ay cër a koy def. Nga am cër yi am doole nangoo ko def pare bëgg ña koy def la ñu am yow nga am ko te amoo ko. Sëñ bi Am na ñoo xam bu ñu ko mënee ñaan sax du la ko ñaanal.
Waaw kay.
Waaw, dëgg la.
Waaw, bu ñu ko mënee ñaan sax du la ko ñaanal.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa wax na ko.
Ce
Bind naa bàyyi fi, wax naa ngeen dégg, jëf naa ngeen gis lu leer.
Dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, dëgg Yàlla.
Jaamu leen Yàlla, man jaamu lu ma leen Yàlla de.
Waaw.
Sama bopp laay jaamul Yàlla. Loolu la wax di.
Looloo leer. Ba pare ne àjjana ju àndut ak jaamu Yàlla, man Ahmadou Bamba xaw ma fu mu am, ku ko xam nga dem. Sëñ bi sëñ bi moom lu leer la teg.
Koo Koo xam ne sa dund gi da nga koo def bu baax, sa doom yépp di ko def.
Waaw.
Xanaa burul dara sa roy Sëñ Tuubaa sax, waaw, xanaa roy Sëñ Tuubaa loolu bokk ci moom.
Wax dëgg Yàlla.
Ñu ko dene roy sëñ bi kay. Ak xam na ne jaamu Yàlla gën a fonk koy roy kay, wax dëgg Yàlla. Fa mu tàmbali fa la gën a fonk.
Waaye mel ni man mii.
Waaw.
Man moom damay gis, waaye nag sëñ bi, Sëñ Tuubaa lu leer la teg moom.
Yaa ngi ñëpp yam fi mu ne.
Barki Sëñ Tuubaa.
Damaa waar man fi mu ne. Kenn xamul nooy def am jàmm.
Sëñ laat da ngaa indi aw fitna. Maanaam gis nga fi ne nii.
Ki ñuy waxtaanee ko mel.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Ah, am na loo xam sàggan la waaye sëñ bi.
Maanaam Sëñ Tuubaa dañoo teg ci yoon wu leer.
Dafa leer de.
Maanaam naxul kenn nag.
Dëgg la. Nit koo xam ne dépasse am ñaan lu ci.
Waaw.
Soxna si muy takk la mu koy jox ñaan lu ci.
Waaw.
Mbub mu muy sol ñaan lu ci, mbub mu soxnaam ñaan lu ci, crédit bi mu jënd ñaan lu ci, téléphone bi mu jënd ñaan lu ci. Li ko ñor yëpp ñaan lu ci.
Waaw.
Seet loo xam ne defu ci dara moom dem ci sëñ ba naa ko sëñ ñaan ma ci nangam. Li la ñor ñaan lu ci.
Wax dëgg Yàlla.
Fexe nga ba am sa téléphone, fexe nga ba am sa soxna, fexe nga ba am kër.
Dëgg la de.
Yooyu ñaan lu ci. Ah waaw.
Barki Sëñ Bamba.
Waaw, mais Nit lu ko ñor fexe nga métier bi ñaan lu ci, fexe nga ba bari ko def.
lu wér nga wax.
Ñu mayante jàmm de.
Ah. Wuy ma, réew mi nag nañ mayante jàmm kon.
Te yooyu yëpp sëriñ si yi ñaan Waaw, yée ñor yëpp ñaan luñ ci.
Daal dañ la reeb rek. Dëgg la.
Ndax fi li jët nan ba am ko.
Oh, dëgg la.
Yi la ñoroon nga xam defoo ko dem sëñ ñaan ma am ko.
Barki Sëñ Ah.
Kenn daa mën a boole lépp.
Sëñ Abdou Xaadir Mbàkke yii la daan def.
Billaahi.
Ah, mun la kon ajana jan mu ne alati kuntum tuadun, mu ne kon suñu borom dig na leen àjjana, waaye gis nga àjjana jëm leen dig ni mu sore.
Waaw.
Waaw. Gis nga jaaruwaay yëpp ñu wax ñi yëpp. Kon àjjana jëm leen dig nekkete ni mu sore.
Daa sori.
Léegi nag kilifa yi ñoom dañ doon jàkkaarloog yaaral xafaay bi aynil qalbi zahira.
Waaw. Waaw.
Dañ doon jàkkaarloog kéemtaan yi nii.
Mu leer.
Xam la leen cay fekk, waaw. Comme ni nga xam ne yow comme wax nga ko la léegi.
Waaw.
Sa doom bi coono yi mu doon jànkonteel ngir wut BFEM bi. Coono yi moom du ko yëg parce que jàkkaarloo naa njariñul affaire bi.
Waaw.
Léegi ni mu koy leeree nii, lii yee ciy topp, noonu la doon leeree jaamu Yàlla yi ni lii yee ciy topp. Moo tax ñoom ñu daan sonn ba fajar. Gis nga yëg da ci daan nekk ba fajar. Waaw. Moom àpp bi mooy ba bu ñu defee BFEM ba pare. Ñël nag seenu àpp mooy yow mal xiyaam.
Maa la ko wax.
Àpp yee wuute rek.
Waaw, daa wuute rek. Wax nga dëgg de, àpp yee wuute rek.
Leer na de.
Seet leer na nañ.
Waaw.
Ndeysaan.
Mu ni nag xam nga kon léegi lan moo ci des? Suñu borom fal la wàllu yi rek a des, ndax sóobu nga yoon wi, def nga ni nga war a def.
Ah, nekk nga ci, waaw.
Wàllu yombul.
Waaw.
Yombul de.
Léeg-léeg nga ne di wàllu la, waaye wàllu yombul.
Wàllu yombul di.
Yombul de. Yombul de.
Léegi suñu borom fal la wàllu yooyu ci des, ndax ànd ak yooyu yëpp, sa parcours yëpp da nga ko respecté mu rafet.
Oh.
Moo tax booba baa na dinaa naxnu awliya ukum. Yaa ngi déggam?
Waaw.
Wal xayaatu dunya fi l axirati wa lakum fiha ma tashtahi anfusakum wa lakum fiha ma taddaun. Sëriñ Xaadim Lo maa ngi koy ziyaare bu baax, imaamu Masaalikul Jinaan.
Waaw, ndeysaan. Ku baax te
Ku bëgg laaya yii la. Ba ci ay julleem sax bu koy déglu day faral di tari aaya yi lool sax. Waaw.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw.
Yàlla na ko Yàlla dëgëral.
Waaw, nahnu awliyaukum fi lxayawaati dunya wa fi l axira wa lakum fiha ma tashtahi.
Xaadim Lo xanaa xamante wu leen Masaalik? Xamante ngeen?
Déedéet, xamante wuñ, moo nekkoon sama directeur école.
Ah, ca fële Al Azhar.
Al Azhar bu Géejawaay.
Ndeysaan.
Fa la doon jàngee.
Waaw, waaw, ndeysaan.
Moom moo nekkoon kilifa gi. Baax ba jéggi dayoo.
Waaw.
Te mën a rafetal lool.
Te
Te xam ni muy téyee nit ak ni muy waxee ak nit, macha Allah. Yàlla na suñu borom defal ko tawféex.
Amiin, barki Sëñ Tuubaa.
Kenn du ko fàtte, ku jaar ci moom du ko fàtte.
Walaay, walaay, ndeysaan.
Waaw, Nit ku daaw kay, waaw.
nit ku sedd la de moom. Waaw, ku sedd te dal la, waaw.
Waaw, wallaay ndeysaan. Waaw, te respecté doomu aadama te xebalul kenn daraam.
Ndeysaan.
Waaw, noonu leen noonu loolu mooy jikkoom.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, te gis nga Sëñ Abdul Xaadir Mbàkke ci foofu la feeñee jamono. Waaw, gis nga.
Walaay, walaay, ndeysaan.
Ànd ak yooyu yëpp rek suñ borom ni naxnu ñun Yàlla Awliyaakum ñooy seeni kilifa.
Dëgg la.
Waaw. Fil xayawaati dunya wa fil axira, ci dund ak àdduna ak seen alaaxira. Nee na suñu borom nee na man maa nangu ni maay kilifa gaa yi nga xamante ne nii wax nañ ne yàllaay seen borom ba noppi sax ci jub.
Oh.
Yàlla nee na moom reconnaître na ni mooy seen kilifa.
Dëgg la.
Xam nga suñu borom mën ngaa xam ne mooy sa kilifa.
Waaw.
Te moom mën naa bañ a reconnaître ne yow sa kilifa.
Waaw.
Ndax am na ñoo xam ne seytaane seen kilifa, ndax ñoom dañoo bëgg jël seytaane jébbal ko seen bakkan mu nekk seen kilifa.
Yàlla nañ ci yàlla musal.
Yaa nañ ci yàlla musal. Ñooñu nag ëllëg yawmal xiyaam bu ci suñu borom jàppal bu baax du sotti.
Ah, yàlla na leen yàlla wàññi balaa
Ànd ak loolu lépp, yàlla nañu yàlla defal mujj gu rafet.
Min barki Sëñ Tuubaa. Min.
Ndax Serigne Cheikh, mujj gu rafet mooy lépp.
Yàlla nañ ko yàlla defal.
Boo xoolee Rabiatul Adawiya, jigéen la woon.
Waaw, Rabia.
Ak njëkkantalam zaahira na de, waaye mujjantalam dafa taw feexee.
Macha allah.
Dem ba Sëñ Tuubaa di wax wa bi rabia wa bi jaahil aswadi.
Waaw,
Xoolal xëbli istixaama.
Ah, ci moom la sëñ bi ñaanee istixaama.
Waaw.
Ndeysaan.
Te moom jigéen la.
Allahu akbar.
Waaw, Sëñ Tuubaa di xëbli istiqaama wa qawim awadi.
Ndeysaan. Te
Waaw.
Laa ilaaha illallah.
Loolu lu yéeme yéeme la.
Waaw, lu yéeme la de, yéeme yéeme sax.
Te wax nañ ni bi muy bind bayit boobu, ci lañ koy déclaré feeñ jamono gële, Sëñ Abdul Xaadir.
Ndeysaan.
Loolu lu yéeme la.
Waaw.
Mu ni kon xëbli istiqaama, mu daal di koy wuyu ci saasa. Xanaa loolu bu boobaa connexion moo ko man.
Waaw, maa la ko wax.
Waaw, positif. Léegi nag.
Ah, kon loolu mooy indi xam istiqaama xeneen malaama.
Ayca. Xëbli karaama bi zilli waa.
Maa la ko wax sama yóbbu.
Waaw, ci darajay borom drapeau ba.
Ndeysaan.
Te mooy Seydina Muhammad sallallahu Waaw.
alayhi wa sallam. Te
Ku yàlla may istixaama, fegal na la yeddaange. Ku mu bëgg a namm ci yow yedd, day sore, dalay sorel istixaama. Kon yàlla nañu ko yàlla defal.
Amiin barki Sëñ Tuubaa.
Muy lépp lu nit di foytu, maanaam lu nit di bànneexoo, lu mën di doon, istixaama moo ci ëpp doole.
Waaw.
Nit ñi dañuy xool barke ci oto ak ay kër ak ay soxna ak ay nangam ak ay nangam.
Waaw. Waaw.
Di ci xoole amuk Sëñ Tuubaa. Maanaam di ci xoole daal ni yow daal yaa ngi sant Sëñ Tuubaa.
Maanaam xam naa li ngay wax, comme yenn saa am na ñu koy wax.
Waaw.
Naan Sëñ Tuubaa defal na ma lépp, ndax fi ne nii am naa ci kër yi, am ci oto yi, am ci jongoma yi, am ci nangam. Mooy li nga bëgg a wax nii.
Waaw, loolu laa bëgg a wax.
Bari nañu koy ndamoo ñoo xam ne jàpp nañ ne loolooy ndam li.
Loolooy am Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Te fekk na loolu du am Sëñ Tuubaa, loolu laa bëgg a wax.
Oh.
Ak am Sëñ Tuubaa mooy am istixaama.
Sëñ bàcc mi fekkee na ko ba tey, ay nit di taxaw ci baas di ndamu. Maanaam di wane ne am naa kër, am oto, am nangam.
Waaw.
Te fekk du loolu moo la war a ñor ci sëñ bi.
Déedéet, istixaama bi moom mooy Sëñ Tuubaa. Istixaama bi mooy Sëñ Tuubaa.
Yitte ji.
Waaw, yitte ji, ndax loolu jamono ji nga koy wax, am na koo xam ne xamul kuy Sëñ Tuubaa te yor ci ay
Waaw, ay wallaay mën laa jënd ak say bokk.
Danga naan moo ko defar, danga naan ko ko defar yooyu wax yooyu ko defar xamul ko liggéey yow. Ba jaay la ko ba nga egsi ci yow.
Waaw.
Wala ba jaay ko jaay ba egsi ci yow.
Seet.
Ba ñu ta nekk ci mbedd mi di tuur ndox ci mbedd mi jàll.
Maa la ko wax.
Te day taxaw.
Allahu
Bu paree jël di sol lu gàtt gàtt.
Lu bon rek.
Di ànd akub madamam.
Waaw.
Di def yooyee, di def yooyee di dem.
Akub xajam.
Waaw, akub xajam di def yooyee di dem. Kon yooya rien à voir ak sëriñ bi.
Laa ilaha illallah. Cay.
Barkeb sëriñ bi bu la defaree loola.
Waaw.
Yow war ngaa fexe ba am sëriñ bi, sëriñ bu mooy istixaama. Te sëñ bàcc, wax ji bari na waaye Sëriñ Cheikh, Wéet ni dangaa baax, wéet.
Mbàkke. Waaw.
Wéet ni man ku baax la, wéet.
Ku baax la, Waaw.
Waaw. Nga xam ne boo wéetee ak boo wéetali ko, xam ne yow ku baax nga.
Lu jafe Lu jafe la de, sëñ Abdoulaye daana ko wax de.
Yaa ngi sax ci istixaama.
Waaw, nee na nit ku ne war nga am néegu mën a kan.
Surtout ñaari mbir. Xam nga yonent yi dañ leen a am lu ñu leen daganalal, am lu ñu xaraam, lu ci xaraamal ci ñoom.
Waaw.
Waaw. Kasib, xiyaana, kitmaan. Kasib boo ko waxee kasib lay tudd, soo ko defee xiyaana lay tudd. Nga def kitmaan te mooy nëbb dëgg, bañ a jottali liñ la jottaliloo. Boo waxee lu dul boo waxee mu tudd kasib, mooy Mooy wax lu dul dëgg te mooy fen.
Waaw.
Su fekkee ne dangaa jëf lu dul dëgg, mu tudd wor. Waaw.
Ñoom ñaar dañoo nuroo.
Waaw, mooy wor ak fen. Ñooy bokk ci benn fu ñuy jóge, ci jëmm la ñuy jóge. Lii boo ko waxee te du dëgg, lii boo ko jëfee te du dëgg.
Wor dañ koy jëf, fen dañ koy wax.
Waaw, wala ko wax.
Cheikh Ahmadou Rafaay Mbàkke, ñoo ngi koy ñaanal suñu borom.
Moom Sëñ Fallu.
Waaw, moom Sëñ Fallu, yal na ko Yàlla guddal fanam te wéral cëram.
Sëñ Tuubaa ku bari xam-xam.
Dafay wax aaya boobu sang bi alayhi salaatu wasalaam di wax ni ayatul munaafiq salaasa, waaye dafa am nu mu ko jàngalee nu am solo. Waaw, njàngalin wi moo ma ci ñor. Ndax xaddis bi moom mu ngi fi woon naka jekk, waaye njàngalin bi mu ko jàngalee.
Ni mu ko déggee.
Waaw, ni mu ko déggee.
Waaw, déggin wi.
Waaw, moo ci am solo, moo tax ma koy nettali. Mu ne dafa ne màndarga mu naafeq mooy lan? Mooy koo xam ne bu la nee xaar ma, jërul xaar ndax du ñëw. Waaw, bu la diggee jërul nekk.
Waaw, néggandiku.
Waaw, bu la waxee jërul dóora sa doom.
Laa ilaha illallah.
Mu ne loolu nag suñu borom ubbil na ko buntum naafeq bu mu dugg ca, te bu ca saxee dëgër ca bopp, mu ubbil ko buntu faasix.
Faasix moom mooy lan?
Faasix mooy ku génn topp benn yoon, maanaam far Yàlla toppi diine yëpp, defatoo ca dara, mu ubbil la buntu booba, nga xam ne ci naafeq ngay jaar.
Nga xam ñàll wi ngay topp rek.
Waaw, néegub naafeq ngay génn.
Waaw.
Doog a mën a tàbbi ci néegub faasix.
Allahu akbar.
Waaw.
Yàlla nañu ci Yàlla musal.
Mooy saay-saay ku génn topp.
Waaw. Oh. Koo xam ne lu mu la wax rek dara amu ci. Ay sëñ bi, loolu baaxul na.
Bu ko defee génn topp nag, soo ca duggee, da ngay far di def ay njaaloo ak yooyu noonu.
Ah, ci la njaaxum Waaw, njaaxum yi.
naan sàngaraak. Waaw, njaaxum yu mag ya.
Mooy ñàll wi.
Kabaa'ir di bokkaale
Xanaa xanaa xamoo ne Seex, ku la dàq wax lu dëgg moo la gën a nuuru ci mooy Yàlla, te mooy Yàlla. Ku ci nekk jàpp na neex na, waaye ku ci nekkul xam na amul njëriñ.
Dëgg la. Dëgg la.
Wala amul njëriñ.
Waaye ku la dàq wax lu dëgg moo la ci dàq noonu.
Billaahi, dëgg la.
Te li koy waral mooy mën a wër-wëral ay wax. Sëñ Bàcc wax na ma may wër-wëral wax ja ba far loola tàbbi ca, fen tàbbi ca. Wala may wër-wëral wax ca ba wax ca loo xam ne duma ko man.
Waaw.
Wax koo gis mu mën a wër-wëral ay wax, du wax lu correct mukk.
Baax na daal.
Li may wax de, ni ma ko xamee, daa mel daa am image bi ngeen may tegal rek. Man bi yow mujj may sama ci jàmm.
Waaw, moom daa yàgg.
Ndax man waxtaan wi.
Ci Yàlla.
Waaw. Doomu aadama koo gis laaj ko muy wër-wëral. Waaw, yooyu amul solo.
Ndeysaan.
Boo bëggee sa borom doon sa kilifa adduna ak alaaxira, walakum fiha ma tashtahi, bànneexi àddina yi ngay foytoo de nay doon istixaama. Mu ne wa anfusakum walakum fiha ma taddaun. Waaw, bu ko defee nag loola bu amee, ngay bànneexoo bànneexu àddina ci istixaama. Nee na nuzulan gafuru rahim. Nee na suñu borom nag daal lay wàcce wàcc waay wu am solo. Mooy da lay jéggal te da lay yërëm. Da lay jéggal te da lay yërëm. Fusilat la nekk. Aaya 30. Mu ni ba tey ni inna allazina qaalu rabbuna allah summa staqaamu fala xawfun alayhim wala hum yaxzunun. Nga xam ne dafa baamuwaat aaya bi. Ñooñ ñooy ñan? Mu ni ulaayka asxaabul janna xaalidina fiha. Ñooñ ñooy waa aljana te dañ cay sax béel ca. Béel aljana. Aljanna nit ka cay tàbbi day jaar dex gu ñuy wax Firda Kawsara.
Kawsara.
Bu fa jaaree bañ sang la fa, day tax nga dégg arab ci lu leer. Boo koy wax du togg ak da ngay fàtte bépp làng bu dul arab. Làng sax boo gis bu dul arab rek làkk la.
Kon àjjana ku fa tàbbi di nga dégg arab.
Waaw, amul kenn ku fay wax lu dul ni arab ngay wax. Ah, dalay def boo dee jigéen nga saf jigéen ba pare mel ak jigéen, nuroog jigéen. Amul benn jigéen bu fa nuroog góor foofu. Fii rek la xewee.
Dalay dolli.
Àddina bi.
Dalay dolli.
Daf lay dolli ab taar.
Ab taar ak yépp rek.
Ubbi sa bët ba mu réyee am nopp. Ni sa nopp bi réyee la sa bët bi di réyee.
Allahu akbar.
Lépp li nga xam ne moo tolloog sa bët noonu la weex weex ba di toll, la ca weex weex tall, la cay ñuul ñuul kukk.
Foofu sëñ bi Yàlla nañ fa dugg waay.
Ku fa dugg amul benn lu dul ne sa karaw gaa ngi liis ba daanu ci sa ndigg.
Saa su nekk mu mel ni lu ñuy peñe li ko defar te suñ borom a koy defar. Sa ñaq soxna di génne xeeti gëtt yu neex yoo xam ne doo bëgg lu dul saa su ne muy amu ñaq.
Waaye siñ lan nga ni lan?
Waaw. Amul ndesit, maanaam amul wanag, dem wanag ak dem duus amul. Amul desal te da ngay suur. Palaat boo lekk dootoo ci lekkaat ba àdduna amul fu àdduna bi yam, te palaat boo lekk dootoo ci lekkaat.
Bu yeesee ñëwaat.
Waaw, bu yees peqay ñëwaat. Amul ay bagages yooyu dajale di ko rangsale ci ay magasin wax yu kenn xamul. Amul ay magasin fee magasin lekk bi la, fee magasin dugub bi la, fee magasin waaw, amul yooyu, amul ay dugub diw jaa nga fële, waaw, ay fas waa nga fële, xar maa nga côté bële, amul yooyu.
Waaw, amul ay jëndi ceeb, jëndi diwlin ak jënd yooyu di dajale.
Te saa boo bëggee ndawalu xar mu ñëw, loo bëgg mu ñëw ci saa si. Wildaanun muxalladoon, benn soxna bu nekk ki gën a néew ay soxna 70,000 soxna lay am.
Waaw sëñ Laat, ndax ñi ngi koy leerale nit ñi nii ngir ñu mën a topp Yàlla ngir mën faa dem?
Ah, war na de. Benn góor bi gën a néew ay soxna.
Waaw.
70,000 soxna lay am. Soxna bu ci nekk rafetaayam foo ko takk weesu.
Foofu de moo baax ci Cheikh Seck.
Waaw, foofu baax ci man foofu rek ma arrangé.
Àjjana, àjjana nga war a
Waaw, Yàlla ñu fa Yàlla yóbbu.
Nit dinañ fa dugg 5000 at nga njort ni ba tey yaa ngi ci ak mooy ñoo ndekete jazaa'un minallah, pay gu jóge ci suñ borom la. 5000 at nit dina ko fa am. Ba léegi mu ngi fàttaliku ni est-ce que mbaa nekkuma ci ak mooy di daw, ñoom ñoo lay xëcc naan la yow yaa ngi fi mu toll ni àjjana, lii ak pay la ci sa borom.
Eewa, nga xam ne dañ lay mbaa Yàlla rek, li ñuy wax li Cheikh Béthio daa wax mbaa Yàlla.
Te mbaa Yàlla goo xam ni éternel la, amul fu muy yem.
Sëñ bi, loolu jar naa jaamu Yàlla ba de.
Amul dayoo fu muy yem. Toogoon naa fii ci plateau bi waxoon leen ni leen lu tax nit war a sax àjjana ak lu tax nit war a sax sawara.
Waaw waaw.
Te nit ki dundul dund gu yàgg gu war a mën a tax ni bu fekkoon ne daal say tuyaaba mooy tax yow nga mën a sax àjjana.
Waaw.
Kon xanaa bu jeexee nga war a dem.
Waaw, bu jeexee nga war a jeex.
Te benn gendikuk àjjana xajul ci tuyaabay nit lu mu tuyaaba ji rëy rëy.
Nga ni lan?
Waaw, gendikuk àjjana.
Waaw.
Waaw, maanaam benn soxna àjjana.
Waaw.
Bu la gendiku piis la, mooy sa mboolem li nga defoon lépp jeex na.
Jigéen ju la sarme.
Waaw, sarme.
Oh.
Maanaam boo fi defoon 10 10,000 at.
Waaw.
Bis bu set nga sax ci jaamu Yàlla junni yu ñu nangu.
Ci lu baax, waaw.
Benn gend piis bu mu la benn soxna ba piis rek fay na ko, fay na bor ba. Nga xam ne yow maanaam amatoo fa dara kon.
Barki Sëñ Tuubaa.
Léegi nga war a dëkk ak moom éternellement. Ci 70,000 soxna.
Kon sëñ
Yoo xam ne sa soxna bii nekk àdduna bu duggee moo leen di nekk, moo leen di gën a rafet ñoom ñëpp.
Seex, Seex, ndànk rek.
Waaye man kay fi ne tàng naa jër nag.
Dugg àjjana dafa ndànk.
Tàng naa jër nag.
Rek mu daanaka rek.
Tàng naa de. Waaye sëñ Laat, maam kon li lay wan ni maam loolu moom coobare bi Yàlla dëgg moo la fay dugal maam.
Waaw, Waaw, Yàlla
Yàlla la yéene dugal la fa.
da ngay jaamu.
Waaw, waaye maam jaamu gi moom maam da nga koy def, waaye du la wóor ni yow sa jaamu moo la fi dugal moom.
Lu lay sax waa déedéet.
Waaw.
Yow da ngay def rek ngir Yàllaa ko santaane.
Waaw.
Nga def. Léegi nag sax ga lu ko waral? Parce que da ngaa am yéene yow, sa yéene mooy lu àdduna yàgg-yàgg, loo fi yàgg-yàgg da ngay sax ci jaamu Yàlla.
Ndeysaan.
Ndekete kon yéene moo ëpp pay.
Jëf. Cheikh Ibra baax moo ko waxoon de.
Léegi yéene jooju.
Waaw.
Yéefar bi koy sax sawara tamit, moom bu doon fi doon def 30,000 at du tey ci yéefar lay faatu. Ndekete kon kenn ku ne sa mbir, sa xol ci la suñu borom di àtte nga dugg àjjana.
Kon Yàlla ku garaaw la, ndax ilaa man atallah boobu mu wax bi xalbin salim, kon du jëf ji waaye
xalbin salim bi mooy àjjana, maanaam amul kenn kuy ñëw lu dul indaale nga sa àjjana. Loolu ilaa man atallah bi xalbin salim.
Waaw.
Loolu mooy ku fa ñëw sa àjjana nga fay indi.
Ku set doo
Te alal ak doom ku ne sa laa yanfa'ul maal wala banuun.
Waaw. Waaw.
Kon foofu amul ay doom ak yooyu.
Déedéet, déedéet.
Ndax say doom tamit seeni àjjana lay indaale, mooy seeni xol la ñuy indaale.
Maa la ko wax. Ah.
Yàlla nañu Yàlla déggloo alxuraan.
Amin, amin, amin. Seet tet tet tet. Waaye si laat yow moom kuy jotaay yow di nga dégg alxuraan par force. Macha Allah.
Di nga tax Seex Seck na ko.
Te maal tamit lu ñuy jëriñ mu naaw la.
Waaw, man kay fi ne waaw.
Alal lu ñuy jëriñ mu naaw la. Sëñ Tuubaa ne wa yaqa'ul xisaas bayna jamma wa bayna qarna li adli samma. Ca tasawudu sixaar.
Ah, la dem nga Arabie Saoudite nag. Jamma bayna xarra. Ah, la bëri gi tiital rek.
Ah, si laat wàcc ñu waay.
Laa ilaaha illallah.
Ah, baax na.
Bayna jamma bayna xarra. Ah.
Du maa ngi lay wax nanu may jàmm.
Ba mu xaare ko ba wax la Seex daf koy problème.
Jafe-jafe gu métti nga may teg.
Cheikh arabe bi wolof lay làkk. Yow arabe sérif yi ngay làkk.
Waaw, maa la ko wax. Macha Allah.
Lat ceeb lat ceeb lat ci Cheikh Abdou Lat, yàlla na nga gudd fan.
Amiin barki Sëñ Tuubaa, jar naa ñaanal.
Bàcc yéen ci yéen lay tànqe.
Waaw, yow da ngay daal say porte ndaa laa ko fi ni benn problème.
Ah, rek may nu jàmm rek.
Ndeysaan.
Sëriñ bi nee na ab fayantoo dana fa am de. Ci diggante am njëkk ak ku ami wéjjën. Waaw. Xar mii mbëkkoon na fii xar mii. Suñ borom dana jël xar mee mu defal ko ay béjjën mu mbëkk ko.
Mu fayu.
Waaw, mu fayu.
Waaw.
Ngir maanduk foofa. Ngir maanduk foofa.
Dana ko defalee béjjën mu fayu ngir ak maandoom.
Laa ilaaha.
Doog leen nag jëriñu naaw. Moo tax mu ne alal ja amu fa njariñ. Doom ya tamit amu fa njariñ, ndax doom bu ne xolam lay indaale, te kenn ku ne sa xolay sa àjjana. Luy la problème?
Wax amu fa njariñ.
Kon kay amu fa njariñ, yow koy indaale sa àjjana mooy bi xal bi salim. Mooy xol bu mucc.
Waaw.
Xol bu mucc dugg àjjana.
Allahu.
Moo tax Yàlla àtte na jaam ñi.
Waaw. Jaam ñee dese.
Miqdaaruhu 50,000 sana, 50,000 at la àddunay am doog a tukki, mooy miqdaar bi.
Waaw. La ilaha illallah. Ci Yàlla.
Fi mu ne moo tax ak jub rekk am solo.
Waaw, Yàlla nañ
Moo tax Sëñ Abdou Xaadir rekk a gañe. Waaw.
Ca
Jub rek.
Nee na ulaayka gaa yooyu asxaabul janna, ñooy waa aljanna. Kawaa'ibu atraban. Hal ataaka hadiisun gaashiya wujuuhun yawma izin xaashi'a aamila naasiba taslaa naaran haamiya tusqaa min aynin aaniya laysa lahum taamun illaa min dari' laa yusminu wa laa yughni min juu' wujuuhun yawma izin naa'ima li sa'yihaa raadiya. Li ma bëgg a wax mooy fi jannatin aaliya laa tusma'u fiihaa laagiya. Ndax lu tax? Fiihaa aynun jaariya fiihaa sururun marfu'a wa akwaabun mawdu'a wa namaariqu masfuufa wa zaraabiyu mabsuusa. Xam nga alquran daa neex nag. Moo tax aljana dara matu koo jënde.
Waaw, wallaay wallaay ndeysaan. Wallaay.
Dara matu koo jënde nag.
Ci ku ko xam.
Waaye dëgg la, waaye dëgg dëgg nag. Ndax dara da ko jarul waaye.
Kër goo xam ne dana mat juróom-ñaari adduna.
Laa ilaaha illallah.
Te yow fu lu ko sori sori ci biir kër gi boo ko bëggee gis gis ko.
Ngay nga ni siñ laat.
Ngay dëgg lii waay.
Nga xam ne tey juróom-ñaari adduna lay mat ñu def ko benn planète. Génn kër gu ne.
Kër kenn ku ne.
Waaw, kër kenn ku ne. Ki këram gën a xat, ki këram gën a xat noonu lay toll.
Écoutez la différence.
Juróom-ñaari adduna yu ñu def benn planète.
Gaa yi xëccoo fi ay 150 mètres carrés.
Waaw. Te kër gi lu mu gudd gudd boo ci tegee sa bët fu ne di nga fa di nga dem ci miir ba.
Waaye Loolu kéemaan la di.
fa mu yem. Waaw, tay ngay def sa bët mu dem. Te beneen côté bi boo ko bëggee gis du yaay tourné, moom jëmmi kër gi mooy def nii.
Tourné.
Waaw, tourné nga bëgg a xool fi nga bëgg a xool. Maanaam njoowaan gi boo ci tëddee nii.
Waaw.
Foo bëgg a gis ci kër gi day loolu day def nii mu ñëw ci sa kanam. Nii la saa su ne nii lay def.
Maanaam bu jëree gees sax day bàyyi.
Waaw.
Day ñëw ci sa kanam doo gis.
Maanaam yow daal sa xel fu màcc jëm rek.
Waaw, moom noonu lay tourné.
Ay
nga xam ne suñu borom mën a fay.
Ci gàttal àjjana amul coono rek ndax
Waaw, amul coono, waaw.
Waaw, gestu coono.
Ay wàcc.
Du tey yow boo amee sentiru gestu nga gestu.
Waaw.
Wildaan muxalladun, ay xale yu ndaw yu góor yoo xam ne sa ay mbindaane soxna la ñuy doon. Sa soxna amuñu lii seen bànneex mooy amuñu benn bànneex bu dul yitte wala yow. Te suñ borom def na loo xam ne dina def loo xam ne liy toog ak nit ba yàgg mu soof la. Nga xam ne doo des fois sa soxna fii ci àddina ngeen di nekk ba ci yàgg nga bëgg dem rek yow.
Waaw.
Nga xam ne da ngay par moment daal nga koy bëgg a gis.
Waaw.
Waaw. Yooyu noonu amul aljana.
Waaw.
Fee moom sentiment yi mooy saa su ne yaa ngi koy bëgg a gis.
Laa ilaaha illallah. Maanaam du Waaw, du doon koo xam ni day sàppi ci say bët.
Moom it saa su ne mu ngi lay bëgg a yittewoo. Waaw kay. Waaw, ñëw nga nag.
Waaw.
Sàpp ci say bët du ko def benn yoon. Saa su ne day mel ni gan te ay 70,000 la ñuy nekk ki gën a ndaw li soxna.
Laa ilaaha illallah.
Dinañ la wër njowaan gi di ko joow.
Ñoom.
Waaw.
Yàlla Yàlla bu ñu jàng mooy bu nag.
Di la wayal xeeti way yoo xam ne bu ñu way tey Bu ñu way tey duñ ko way suba te bu ñëw gën a neex booba amul fu mu yem.
Te Sëñ Tuubaa nee na xasidaam yi lañ fay wayantoo de.
Waaw, wa bi xurufi tatganna al xuuru, moo tax xasida yi amul fu muy yem.
Allahu akbar.
Saa su ne ngay dégg xasida gu mosul dégg.
Laa ilaaha
Fatxul Fataax rek lim ci bind kenn xamul nu mu toll.
Ay fatul man naan. Ci sëñ la sama xol bi ni nga ko seeralee tey kii wàll de.
Kon de sama xol sedd na man tamit.
Yàlla xam
Sama xel dal na.
Yow koy tey moom tey la Cheikh di jox sa paas magal yow.
Ay wa.
Wa bi xurufi tatganna al xuuru, jigéeni xuuru ay ni ña la ñuy wayantoo mooy mbind Sëñ Tuubaa yi. Lu tax mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li sëriñ bi bind moo ko waroon a bind.
Salaatu wasalaam.
Sëriñ bi du moom moo bind, yonent bi la bindal. La yonent ba jàngul woon te xam. Bindatil araf.
Waaw.
Teraw ñépp.
Waaw.
Looloo tax mu Waaw.
Woyloo Sëñ Tuubaa.
Ah, parce que Yàlla, xam nga bu yonent bi doon def yooyu yëpp, dañ naan kon moom day maanaam day njibar wala day nangam.
Waaw.
Yàlla def ko innocent. Loolay innocent.
Voilà.
Léegi nag bor booba moom la Sëñ Tuubaa di fay.
Ah kay. Moo tax ca dëgg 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 Sëñ Tuubaa amul, yonent bi moo am.
Nangu naa.
Ca dëgg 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 du Ahmadou Bamba moo am, yonent bi moo am sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la de, dëgg la de.
Ah, jazaa'un bi ma kaanu ya'maluun. Gis nga lu lépp ay fay la yoo xamante ne nii. Kawaab atrab. Gis nga ñoom seen loos yi, diggante loos bi ak bopp bi.
Waaw.
Dina gudd ba nga xamante ni yow di nga fi mën a teg xale bu am 2 at. Waaw, ci mu teg ko ci bopp bi, mu fekki beneen bopp ba, beneen guddaayu kii bi. Noonu la.
Mooy Loos wi rek baat.
Waaw, loos bi.
Ci Yàlla.
Nga xam ne mën na laa daan sëgg la bopp bi.
Oh.
Te yaram bi ñëwagul.
Waaw.
Yow góor gi, doole yi 40 góor ngay amee.
Nga ni lan?
Waaw.
Suñ laat loolu neex na.
Lu mu gàtt gàtt di nga njoole 10 meetar. Lu mu gàtt gàtt di nga yaatoo 3 meetar. 3 mètres. Di nga ko yaatoo nii.
Baatu góor Yàlla foofu la safe am diw góor Yàlla la, góor dafa góore yu góore yu laa bëgg.
Doo sonn, maanaam jimaa du la tax nga sonn, jimaa.
Waaw.
Du xam nga jimaa?
Jimaa maa ngi koy bëgg a xam moom.
Bu ma waxee rapport sexuel di nga ko xam.
Waaw, ma ngoog yooyu koy wax ko mu leer noonu rek, jàngale la di.
Waaw.
Ma ngoog.
Doo ci sonn. Amul lu lay sonal, amul ay après da ngay sangu farata. Amul boo paree après ma julli.
Cay Yàlla. Mooy mbaa Yàlla gi rek, maanaam yow Yàlla dalay mbaa Yàlla rek.
Waaw.
Loo sentir rek defal.
Jigéen ñi amul ay affaire régal yooyu amul.
Ci Yàlla. Ah, kéemaan la de.
Benn couleur fa am mooy bayda, benn décoration fa am mooy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Saa su nekk dinañ koy indee ci xeetu gisin woo xamante ni danga naan lii ni mel xeet tey rafetaay bi ëpp na.
Sallallahu alayhi wa Xeetu rafetal dal.
Waaw, xeetu rafetaay boo xam ne da ngay xam ne lii ëpp na ci rafetaay.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Xeeti sàngara yoo xamante ni boo ko naanee da nga naan déedéet.
Ah, kon foofu des na fa naana.
Waaw.
Macha Allah.
Da ngay naan di lekk di nangam, boo bëggee pom loo bëgg rek.
Waaw.
Mboolem fruit boo fi gis.
Meññite fa.
Misaal la foofa pour boo demee gis ko fa doo jaaxle.
Ah, kon yii échantillon la.
Waaw.
Mooy échantillon.
Yaa ko laal, échantillon nag la.
Waaw.
Ay échantillon lañ ñu jox pour boo demee gis ko fa daal sa xel dem ci ne.
Waaw.
Waaw, li du Waaw, jaaxaluma.
Gisoon naa échantillon. Ci Yàlla.
Moo tax fii ci àddina rek des fois nga dem fi barab gis fa xeeti fruit yoo xam ne ngay xam ni tey laa ko mas a gis.
Waaw, dëgg la.
Waaw, xeeti lekk, xeeti fruit yoo xam ne ngay xam ne tey laa ko mas a lekk.
Dëgg la, dëgg la.
Ay xeeti jus ak xeeti nangam ak nangam.
Waaw.
Ci ça dépend ci ne ñu ëppante kattan rek. Waaw, moo tax am na ñoo xam ne bu ñu demee àjjana dem fuñ miin.
Wax nga dëgg de.
Waaw.
Wax nga dëgg de.
Dem fuñ miin.
Yàlla nañ ca bokk ñun.
Yàlla nañ ca bokk.
Min.
Mu ni sang bi alayhi salaatu wasalaam, mu ni dañoo jële ci Abi Hurayra radiyallahu anhu anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaal baadiru bi amalin. Na ngeen gaawantu fitanan ka qat layli al mazlum yusbixu rajulu muminan wa yumsi kaafiran wa yumsi muminan wa yusbixu kaafiran yabiu diinahu bi ardi min addunya. Rawahul Muslim. Hadis bi Muslim moo ko solo. Abi Hurayra moo ko nettali.
Ndeysaan.
Gis nga mu ni yent bi mu ni na ngeen gaawantu. Gis nga sëñ Cheikh Sang bi nee na li tax àddina mat a bàyyi xel mooy da ngay gis ku fajaru di jullit bu set wicc, gont di bi yéefar.
Mbàkke. Yii, loolu de Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Ndax melow àdduna ak mbonam ak topp goo koy topp ba mu ëpp, bàyyi bañ a bàyyi xel istixaama. Nga xam ni Tey mën ngaa génn dajeeg benn waay bu am xaalis, dootoo lijjanti lu mu doon, lu mu la def looy rek ngay def ndax xaalis ba. Doo xam ndax kii jullit la. Te jullit dañ koy tere muy jëfal ku dul jullit jëfi doyadi, donte ni ab liggéeyam la. Lu mel ni di ko raxasal ay tànkam ak di ko raxasal ay wanagam ak yooyu, dañ koy tere ci jullit mu di ko liggéeyal ku dul jullit.
Waaw.
Jullit digal nañ ko mu liggéeyal ku dul jullit, waaye na nekk liggéeyu noblex. Dégg nga maam? Waaw. Toroxlu, benn xeetu toroxlu daal dañ koy tere jullit ci ku dul jullit. Benn xeetu toroxlu. Bu dee jullit la comme yow nag, bu boobaa yéen ñaar yéen a ko séq. Kenn ku ne xàq ya rek ngeen di sàmmante. Mu ne tamit na ngeen ci gaawantu kon ci istixaama, ndax amaana koo xam ni gontu xëy na di yéefar, gontu di jullit bu set wicc. Nit ki mën naa xëy gën a bañ yonent bi ci kaw suuf. Buy tëdd fekk na kooku jamono jooju moo gën a ko bëgg ci kaw suuf. Lépp ci doxalinu jamono la ak suñu borom nu muy déroulé jamonoom ci. Kon nag nee na wattandiku leen a jaay seen diine ngir àdduna. Sëñ Tuubaa lan la wax? Man baa nuuran biddu jan fa sa yandamu. Nee na xalset na réccu. Biddu jan fa sa yandamu, xalset ngeen a réccu. Mu ni sang bi alayhi salaatu wasalaam, waan Abi Omar wa qila Abi Amra as-Sufyaan Ibnu Abdullah sallallahu alayhi wa sallam qaal: qultu ya Rasulullah, qul li fi lislaam qawlan laa asalu anhu ahadan gayrik. Qaal: qultu amantu billah, qul amantu billah summa staqim. Rawahul Muslim. Mu ni ku ñuy wax Sufyaan Ibnu Abdullah
Océan FM.
Dafa mas a wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: wax ma yaa Rasulullah, wax ma ci lislaam loo xam ne man duma ko laajate kenn ku dul yow.
Waaw.
Abdullahi moo ko waxoon.
Waaw.
Sufyaan Ibnu Abdullah moo ko waxoon yonent bi saa sallam. Yonent saa sallam ni ko waxal ni ko waxal ni gëm naa Yàlla te yow nga jub. Nee na soo ko defee loolu jarul ngay laaj kenn dara. Lépp na mel ni maa la ko wax. Waxal ni gëm naa Yàlla Te nga jub.
te nga jub.
Jub.
Waaw.
Boo ko defee foo mën a dugg loolu nga fay wane.
Dëgg la.
Sëñ Abdul Xaadir Mbàkke dugg na ci saxaar, dagg billet, borom billet bi di ko ko may, ni ko, mu ni ko lii loo si jublu, mu ni ko addiya, mu ni ko daggal ma billet bi, daggal.
Waaw.
Waaw. Ngir ne lii moomuloo ko.
Liggéeyu jàmbur nga yor.
Liggéeyu jàmbur nga yore. Daal di ne ko waxuma la man, waaye keneen ku dul man bu ko ko def.
Waaw.
Boo bëggee joxe addiya da ngay xaar ba wàcc sa barab liggéeyukaay.
Ba ñu fay la sa xaalis.
Nga am yéene. Ba ñu fay la sa xaalis nga am yéene dem joxe addiya. Yow da ngaa bëgg a joxe addiya rek.
Wax nga dëgg. Ndax fi ne bu ko joxoon billet ba addiya.
Moom Waaw.
Xaalisu jàmbur la ko jox.
Waaw. Moom tamit mii sax bu doon mën a de, est-ce que dinaa ci roy Sëñ Abdou Xaadir ci loolu?
Déedéet, man mii de wax dëgg Yàlla yàgg Ci tata ñu may ma billet bi.
nga naan receveur bi ni mu baaxee. Waaw, receveur bi ni mu baaxee.
Waaw, noonu laay wax rek.
Waaw.
Cey.
Boo amul sax receveur baa lay jëkk a jéppi. Boo ko waxee loolu day ndax day mel ne nit ñi dañoo bañ daal ku leen yedd. Dañuy bëgg di yeddaate waaye nu bugguñu, nanguwuñ ku leen yedd. Te dafa bokk ci ak baax yow it nga nangu ku la yedd.
Waaw, wax dëgg Yàlla, dëgg Yàlla.
Waaw. Sëriñ Xaadim Lo, yàlla na Yàlla guddal fanam, wéral cëram.
Barki Sëriñ Tuubaa.
Dafa am benn xutba jumaa bu mu doon xutba. Ci xutba ajjuma bi weesu bi ci topp.
Waaw.
Ajjuma ji weesu ji ci topp. Muy waxtaan ci lu jëm ci daal kàddu.
Kàddu, waaw.
Muy waxtaan wu am solo. Waaye bokk na ci lu mu wax mu ne nit ki ki lay jige.
Waaw.
Waaye ci diisoo la doon wax, diisoo.
Diisoo, waaw.
Shura. Mu ne diisoo bokk na ci sarti diisoo mooy ki ngay diisoowal mu amub reer dañu réer.
Ki lay conseiller amul reer dañu réer.
Waaw.
Waaw.
Dina tax du wax dara ndax ak lekk.
Du wax dara ngir ñeme Yàlla.
Ngir waaw kay, toujours lu mu lay wax da nee na kooku lu mu lay wax, ah, ëpp naa def ak mënoo koo ñàkk a def.
Ak du noonu ak nii la.
Waaw. Nee na ko nag ba nga xam ne da ngaa ut diisookat boo xamante ni amutub reer, dañu tug réer.
Ah, Cheikh mooy xaar mu yeewi la. Cheikh naan xaar ma ñëw dem kër sa waay ngeen ko am 10,000.
Waaw.
Ñëw nga di ko laaj conseil, jàmm rek lay wax Cheikh moom, jàmm rek lay wax Cheikh moom, day may jàmm de Cheikh.
Wax nga dëgg de.
Moom jàmm rek lay wax.
Nee na kooku la sañ nga ko, sañ nga ko rek lay wax. Sañ nga ko ak man nga ko.
Mu nga yooyu dong nga koy wax.
Waaw, ñaar yooyu lay sàlloo.
Ah, ngir kat la nga yaakaar ca moom a tax.
Da ngaa bëgg la yeewi.
Waaw.
Sañ nga ko ak man nga ko. Mu ne bu dee kële nag dana ëpp naa def ak mënoo koo ñàkk bañ a def. Ëpp naa def.
Nga xam ne ngoram lay xool.
Waaw, ëpp naa def, mënoo koo ñàkk bañ a def.
Boo xam ne bu la teree ba nga mer ba yeewoo ko sax bu demee dund.
Waaw.
Waaw.
Nga dëgg de. Ci Yàlla.
Yooyu. Kon charte diisoo dafa am solo.
Waaw.
Waaye yooyu yëpp ci istixaama la bokk.
Dëgg la.
Dem na ba ca
Océan FM 98.7.
Kayit yi nit ñiy wut. Xam nga bokkul ci istixaama nit ki nga xam ne ab waykat la. Wala mbërum làmb la war a nàngam la. Su soxlaa génn rek dana yomb si moom.
Waaw.
Waaye ki nga xam ne nituk Alxuraan la moom wala dara, bu soxlaa génn rek mbir ma jafe ci moom. Day mel ni affaire yi kon ak istixaama nekku ci.
Xoolal Cheikh ba léegi mënta fexe ba génn rek.
Waaw, te maa ngi ko bëgg lool.
Waaw, te yaa ngi nii xam naa bëgg nga ko, mën naa am.
Bëgg naa ko de, bëgg naa ko de.
Te moonte mbir mi lu ñuy maye la. Lu tax ñu siy laaj ay millions? Xanaa bu fekkoon ni sax loo xam ni ay àq lañ ciy jël sax mu xaw a tane.
Déet waaye Sëñ bi, nitu saayir yi nga xam ne ci saayir rek la ñuy dox.
500 000 sax baax na wala. Ah.
Fi ne buñ demee dañ lay wax ñaata nit nga bëgg àndal. Dañ la ko laaj.
Waa xoolal loolu.
Waaw, te ñun fi ne yow boo jógoon léegi ñu baale la wala ñun teg lay sart yoo xam ne moom doy na waar.
Waaw, yooyu nag bokkul ci istixaama.
Ah, bokku ca.
Déedéet, istixaama da nga yemale kii ak kële.
Ñëpp yem.
Waaw, gis nga Serigne Cheikh Mbacke moom Sëñ Saliou Mbacke.
Am na fi yàgg.
Ci ziyaaraam xàmmewul ndax yaa ko war a jox million ak maa ko war a jox téeméer. Ñëpp dañuy toogandoo mu génn.
Waaw.
Kuy wax nga wax ko li nga koy wax.
Waaw.
Dana la déglu nga wax ba pare mu ñaan, sant ñëpp, gërëm ñëpp.
Waaw.
Li muy wax benn wax lay, ñëpp a koy bokk.
Waaw. Borom milliard beeg borom dërëm beeg.
Waaw, ñëpp a koy bokk.
Maa la ko wax.
Amul lu muy bakkar fegal kenn. Yooyu nag, yooyu mooy istixaama.
Ndeysaan.
Waaw, muy lu jafe.
Daa am lu sama xel dem, sëñ Mohamed Ba bu ma ko waxee dina ko xam. Daa am kilifa goo xam ni dañ ñoo nettali ni bu daa am ñu ko siyaaree ay 2000 ak junni yi, am ñu siyaaree téeméer ak yooyu, mu ber leen borom 2000 yi. Bu tourné ci mbooloo bi di na ngeen def, ñu ne ko ñu ngi fi, di jege geesu borom 2000 yi, na ngeen def.
Waaw.
Lu xorom waay.
Lu xoromu.
Waaw. Ndeysaan.
Istixaama dem na ba ci ki nga xam ne si toilette di la nekk, di ko raxas guddeeg bëccëg, di bale ëtt bi guddeeg bëccëg. Saa bu micro bi jibee ba ñu war a sant, duñ ko sant. Ki ñëw léegi gaare otoom léegi indaale xaalis bari la ñuy sant.
Alaaji Xaadim.
Bàyyeetuñ xel ka nga xam ne am na fa ay at yu bari di raxas kër ga ak di ko bale ak di ko nangam, ma xam ne moom bokkul sax ci classement bi.
Waaw.
Bokkul ci classement bi. Yooyu yëpp wuute na ak istixaama.
Bokkul.
Waaw, istixaama da ngay bàyyi xel lu bare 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 ba luñ foogal ni bàyyi nga ko xel sax nga di ko bàyyi xel.
Ndeysaan.
Waaw. Kon yooyu yëpp dafa mat a sàmm. Mu ni wa an Abi Hurayra radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi saa sallam qaaribu wa saddidu wa'lamu annahu lan yanju ahadukum minkum bi ilmihi. Sang bi alayhi salaatu wasalaam mu ne na ngeen di jéem a jege seen boroom, te ngeen di oyofal seen digganteeg seen boroom, te ngeen xam ni moom kat bu fekkee ni defoo leen loolu, kenn ci yéen mënta mucc lu dul ni moom suñu boroom moo la musal. Ahadukum minhum bi ilmihi, kenn ci yéen mënta mucc ci xam-xamam.
Ndeysaan.
Qaalu wala anta ya rasulullah? Qaala wala ana li an yataxammadani llahu bi rahma minhu wa fadli. Ñu ne ko ba ci yow yonent bi saa sallam? Mun leen waa ba ci man yonent bi saa sallam, lu dul ne suñu borom rek daf maa dimbali ci kattanam boppam gi ak dimbalam.
Ndeysaan.
Waaw, muy lu doy waar.
Kéemaan la.
Loo xam ne Cheikhul Xadim li mu wax ni wa huwa xadimun maa lahu bidaaya wa du baqa maa lahu nihaaya wa du xilaafin lil bariyati maa wa du xinan bi nafsihi li jamaa wa waxidu maa in lahu min thaanin wa lam yazal jalla azima sha'ni daati wal wasfi wa bil fi'li maa tafarrada al fardu lazi li qamaa.
Sunu waaj. San.
Ci xasidaam gu ñuy tuddee Tazawudu Sixaar. Suñ borom classement bi mu ko teg, fi mu classé suñ borom moo lay xamal ni yow jaam bi lott nga lool ndeke.
Waaw. Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa ku baax a baax la te mën a jàngale.
Kenn du moom.
Bu bëggee wax ak jaam bi ci doye dem, suñ borom lay bàkk. Yow nga dégg, boo dee nita di nga ci déggee ni ndekete yow am na fu mu la classé.
Laa ilaaha illallah.
Bu ne la wa waaxidun maa in lahu min saanin, bu ne suñ borom de kenn la, amul ñaar, maanaam bu kenn foog ne lenn nga ci.
Waaw.
Loolu mooy bu kenn foog ni lenn nga ci, waaw.
dara nga ci Waaw, ci nguuram gi dara nga ci.
Waaw.
Waaw.
Walam yazal, lenn nga ci mooy lum doonul, lum la defalul.
Waaw.
Waaw, moo tax mu ni walam yazal jàll musta dañ di màgg, waaye mbiram ya tamit azima sha'ni, ku màggi mbir la.
Maa la ko wax.
Mooy mën na la ci boole.
Waaw.
Waaw, azima sha'n, ku màggi mbir la suñ borom. Ku màggi mbir la, noo koy déggee? Loo la lan nga mën a jàngat xam ne ku màggi mbir la, Serigne Cheikh?
Ah, xanaa mu bàyyi la ak laaj bi rek, waaye daa mel ni yi ñu ci war a mën a jàngat war naa bari moom.
Bari nañ. Da boo ci jëlee guddeeg bëccëg rek xam ne mbir mu yéeme na.
Waaw. Géej, géej.
Ak géej.
Man moom sëñ bi, géej moom ni ma yéeme. Kéemaan la moom.
Géej gi ak noor ak nawet lu gën a yéeme?
Noor ak nawet, noor ak nawet sëñ bi.
Waaw.
Laa ilaaha illallaah.
Di dund ba yàgg nga dee nag.
Loolu de moo gën a yéeme moom.
Xale bi juddu ci sa kanam ba yàgg mu ëpp la sut la nag.
Allahu akbar. Seet, te xam nga lu garaaw mooy booy màgg doo sentir ni yaa ngi màgg.
Du metti. Yooyu ak géej lu gën a yéeme?
Looloo gën a yéeme sëñ bi.
Te moo la gën a jege.
Allahu akbar.
Waaw, moo tax yenn saa salaam ne wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, xool leen ci seen bopp rek.
Waaw waaw.
Sa karaw gi boo ko watee ni muy màggee màgg te du metti. Loolu jegewu la.
Ankay.
Lu ko gën a yéeme?
Seet.
Nit di dund ba yàgg nga gis ko mu dee nag.
Kéemaan la de.
Ñu dem suul ko. Loolu mbir yu yéeme la.
Waaw.
Di taw. Di taw. Ba yàgg mu taw mu bañ a tawati.
Laa ilaaha illallaah.
Gàncax gi am. Xoolal Yàlla suñu borom ni mu def daaw waa Almadi gi.
Waaw.
Ñu ni ñoom ñooy patron yi.
Waaw, te ñoo taaba doy na war.
Waaw, loolu lu mën a nekkee sax danga naan xanaa ñoom seen xaalis bi luñ koy lan lañ koy doyee, mënuñu koo génne defare ko seen dëkkuwaay yi.
Ankay.
Comme seeni dëkkuwaay amul benn njariñ.
Waaw.
Dëkkuwaay yu amul njariñ lu fa nit di dëkkee.
Kéemaan la de. Maanaam loolu wane doole Yàlla la rek.
Loolu wane kàttanu suñu borom la. Loolu nit ki da ciy war a xalaate ni suñu borom ku yéeme la.
Waaw.
Dafa am ku ma laaj Màkka ren. Mu ni ma moom côté bi mu féete woon metti na ba da ngay gis borom kër bu taxaw jooy xacc.
Ah.
Waaw, ndax tar tari Màkka yi.
Allahu akbar.
Ren ji moom la tax mu jooy. Mu ni ma lenn ba mu jooyee ba pare wax na ma ko. Mu ni ma ma ne ko foofu de ginnaaw fa la nit taxawee di jooy, rawatina ëllëg bis penc ba.
Waaw, wallaay wallaay ndeysaan.
Waaw, ceexu anfusikum wa ahlikum naara.
Laa ilaaha illallaah.
Waaw.
Oh.
Moom mu jooy ci saasi.
Ci Yàlla.
Mu ni ma wax nga dëgg de. Taraay bi, taraayu Arafa bi. Ak mun naa mun ma tar na ba nga xamante ni am na ñoo xam ne dañ doon jooy xàcc.
Ndax taraay bi.
Mu ni ma hôtel yi ñu daloon ba ñuy génnee di war a dem Muna, am na ñoo xam ne dañoo yóbbaale seeni fruits yu bare bari ëmb ko, ndax defee ni dox bi daa soriwul pour buñ demee foofu mën ko utiliser. Moo waaye bu ñuy sànni seen ëmb ya sax doo ko tey, duñ ko tey.
Oh.
Ndax nañ ko foogee woon.
Ci Yàlla.
Te nit ki barab bi muy dekkee war a dem bis biñ ko bisu penc bi ñu ko taxawal. Dox bi toll na ci 10,000 at.
Nga xam ne maanaam dañ lay yenn say jëf ak yooyu.
Waaw.
Allahu akbar.
Serigne Cheikh, di nga gis koo xam ne dañ koy yee mu dekki ci bisu dekkee ci bisub taxawaay bi.
Maanaam buy dekki.
Waaw.
Day dekki rek taxaw ci bisu taxawaay bi, fi ñu ko pénc mi, fi ñu ko war a attee.
Loolu de moo gën a neex moom.
Waaw.
Yàlla nañ ci Yàlla boole.
Gis koo xam ne day gaaw comme ak melax.
Daa ak gaaw.
Gis koo xam ne day mel ni niiru gelaw jiital. Gis koo xam ne day daw, ñeneen ñi di maf ñàndu. Ufaatan xorralan. Am na ñoo xamante ni dañuy def tànki neen di dem. Am na ñoo xam ne duñ mën a déplacer benn mètre ngir ne defuñu dara luñ war a mën a tax lu leen mën a déplacer.
Laa ilaha illallah.
Serigne Cheikh bu nee na boobaa Sëñ Tuubaa nee na yéene ju rafet ji nga amoon ci man Ahmadou Bamba dana ni tee ci sa kanam.
Laa ilaha.
Ne la yéene ju rafet man la yéene ju rafet ji nga amoon ci Ahmadou Bamba.
Oh.
Yéegal ma yóbbu la. Nee na yéene jooju bu fi taxee. Nee na ku dul ni ka dekki dekkee ca penc ma yaa koy jiitu.
Laa ilaha illa waaye.
Mu ni te ka dekki dekkee foofu day fekk man mu am sama ngërëm man Ahmadou Bamba.
Ah, Sëñ Tuubaa mi kum doon.
Waaw, kum doon. Waaw, mu ni moom loolu dana seede ni yéene ju rafet ji nga amoon ci Sëñ Tuubaa donte jëfoo ko rek.
Barke borom Tuubaa Mbakke.
Donte jëfoo ko.
Bëgg gi rek.
Waaw, bëgg gi rek.
Laa ilaaha illa.
Ne ko may sa yéene ju rafet ja. Mu ni yellante woon na man la ma yéene woon lépp ma jëf ko de. Mu ni bu boobaa day rëcc ñëw na. Moo tax néew na kuy faatu te du rëccu.
Moo tax gis nga xasida gi sëñ Laat ma bëgg ko. Sëñ Moussa Saliou dégg naa bu ci waxtaan da ciy waxtaan lu bari yoon. Mooy wajaa rabbiya li xayri man biya. Taalaqul azan yu laaxir ak biya.
Leen ndeysaan dëgg la.
Waaw, li ma ci gën a neex la mooy kullu muridin bihi yalusu yasadu. Wa innahu min al aza mubaxadu.
Leen ndeysaan.
Loolu de bayit boobu de boo ma dimbali woon.
Waxaatal bayit bi.
Kullu muridin.
Bi yalusu.
Yasadu.
Yasadu.
Waaw.
Fa innahu.
Wa innahu min al aza mubaxadu.
Mubaxadu.
Waaw.
Mu ni bépp murid boo xam ne sóobu na ci man Ahmadou Bamba.
Waaw.
Nee na sori nga lu bon keroog.
Waaw.
Teqale naa la mbugam sawara. Boole naa la ak texeeg àdduna ak àlaaxira.
Mooy lii nga wax nag.
Waaw.
Laa ilaaha illa.
Yu laaxul aqbiya googe, aqbiya googe. Mooy dana dajeeg say mébét da ngay dajal.
Allahu ci Yàlla. Oh. Xasida googu nag sëñ Laat di nga ko mos a firi fii de.
Ah kay.
Waaw, wajaha rabbiya.
Te boo boobaa dina yéeme lool sax.
Nga ni.
Waaw.
Moom baa du doon àllarba ji di ñëw.
Ndax daa bëri sew sew nag.
Ah.
Waaw.
Yàlla na doon àllarba ji di ñëw. Ndax neex na ma lool.
Moom ndax xasida gi am naa ko sax.
Boo ko amul it danaa la ko indil moom des na ko indi moom.
Waaw.
Xasida googu daa neex lool.
Après nga toppatoo ko ba pare rek doog a lijjanti émission bi, dégg nga.
Jeex na.
Yow lijjantil xasida gi d'abord.
Xasida gi moom dana féete wor bu soobee Yàlla.
Ah, mën naa am sax na benn envoyé la ko.
Jeex na ci Yàlla. Xasida gu neex a ngoog.
Waaw.
Ndeysaan. Maa ngi siyaara nag soxna Maane Caam. Di taalibe sëñ Seex moom sëñ Abdul Xaadir. Sëñ Galasum sëñ Abdou Karim yoroon ko di yor ko. Waaw, moom ku baax la, murid saadix la sëñ bàcc.
Ndeysaan.
Waaw, moom sama xarit te sëñ Abdou Xaadir lay waajee, moom lay wàllee. Ne màggal gi ren gii moom laa bëgg a dalal li kër sëñ Abdou Xaadir gi.
Ah.
Waaw, moom sëñ Abdou Xaadir rek.
Ndeysaan.
Waaw, soxna Maane Caam.
Kon de ñu ngi koy ziyaare ñun tamit maag suñu bàcc.
Waaw. Ayca.
Serigne Cheikh.
Mbàkke.
Sang bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bis boobu Sëñ Tuubaa dane yaqulu kulluhum nafsi. Walla de.
Kenn ku ne naan Waaw.
Kulluhum googee. Yonente yi sax génnuñu ci.
Ah.
Déedéet.
Waaw, ndax kulluhum moo la wax de.
Waaw.
Oh.
Waaye nag am na ko ci génn, kenn rek a ci génn.
Mooy kan?
Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, kooku de mooy càppaaculi ji.
Moo tax mu ne wa ahmaduna.
Waaye Sëñ Tuubaa mën a way waay. Waaw, yaqulu kulluhumu nafsi wa ahmaduna.
Waaw, ñu ne ko lu muy wax, mu ne yaqulu ummati yarham. Xayru man rahima.
Moom yonent bi.
Waaw.
Moo naan yaqulu ummati moom.
Waaw.
Sëñ Laat nag maa ngi bëgg a doon conférencier nag fi ne nii moom. Léegi ma doon conférencier. Léegi ma commencé toj bâche yi.
Boo ko doonee ni may neexee.
Laa ilaaha illallah.
Waaw.
Seet tet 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 tet, xoolal lii ni mu leeree rek.
Waaw, Sëñ Tuubaa.
Yaqulu kulluhum nafsi.
Waaw.
Kenn nga xam ne kenn ku nekk ñoom danaan sama man sama.
Sama bopp daal laa tal.
Laa ilaha illallah. Waaw, ndax ku ne def nga lu tax Yàlla war la caa topp.
Waaw. Ñu ne yonent Yàlla Muusaa, mu ne ah moom kat Ba mu génnee ci kër Firawna, am na coow lum dajeeloon, dóor fa nit. Dóor boobee daal ca la suñu borom dogal mu faatu ca.
Oh, looloo ko doy moom.
Bokk na ci li ko doy, bokk na ca.
Waaw.
Ñu ne Daawud alayhi salaam, ñu ne moom kat atteem ba bokk na ca.
Waaw, ca la ko doy.
Waaw, ba benn waaye ñëwee ni ko sama moroom mii, sama mbokk mi dafa am 100 giléem, 100 nag yu manqué benn.
Waaw.
Man aw ma lu dul am nag, mu ne da koy jël. Yonent Yàlla Daawud ni ko tooñ na la, laqad dalamaka. Waaw, te xamul ne at woowul keneen ka laaj ko. Borom 100 nag ya laaju ko. Nekkate moom moo fekk borom 100 nag ya mu jëlu nagam dem kalaame ji. Xam nga day niroog dëgg.
Waaw, day niroog dëgg, waaw.
Waaw, moo tax nag bokk na ca. Am na beneen waaye boobu duñ ko tudd.
Waaw.
Ndax dafay bari affaire ba.
Waaw, nan tudd bii rek.
Waaw.
Waaw.
Ba yonente ya jeex.
Isa moom.
Alayhimu salaam. Seydina Isa kadalik.
Waaw.
Mboolem yonente bu ne mën naa laa tuddal ci moom.
Waaw.
Loo xam ne loola bokk na ca.
Bokk na ci li tax moom mu ne nafsi wa
Waaw, sama bopp. Kenn ku ne sa bopp ngay tal.
Ca Yàlla. Waa segam ñoom yonent yi nag, sëñ Laat, ñoom ñooy am njàqare googu. Asama ak sama classe gi nga xam dun dara. Xam nga man moom duma dara. Waa sëñ bi nag ñun war nañoo defaraat suñ toogaay kon.
Xam nga ñun
ñun moom tooñ ñiñ tooñ daa bare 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 bari bare.
Danga naan bu du woon ak sëñ Touba.
Waaw, wallaay, oh.
Ndax ñoom lañ amul mooy ku mel ni sëñ Touba.
Amuñ sëñ Touba.
Amuñu sëñ Touba. Sëñ Cheikh.
Laa nag émission bi bëggoon naa nag àdduna sépp seetaan ko.
Lay ndeysaan, gaa yi amuñu sëñ Touba.
Ah, ay wa.
Sëñ Touba lañ manqué.
Billaahi
Ñun dañoo am sëñ Touba. Xoolal.
Mbakki.
Dañoo seddu géewu.
Billaahi.
Dégg sëriñ bi wa ahmaduna. Waaw, su ñoom Ahmadu.
Sëñ Ablaye nag waroon naa déglu émission bi tey ba joxal ma la àddiya daal. Ablaye man xaw ma ndax mi ngi koy dégloom déet. Rajo boobu waroon na ko taal tey torop torop. Waaw, Ahmaduna.
Waaw. Ñu ni ko la muy wax, mu ne yàquulu fi'lu mudaari la jëfandikoo.
Waaw.
Ummatiya irham. Yow mi nga xam ne xayru man rahima, yaay ngën ji ko am yërmande suñ borom, yaa xayru man rahima. Sang bi alayhi salaatu wasalaam taxaw ci wetu ndeyjoor gi naan ko yaa rabbi ummati irham ummati, daa di sant malaaka yërmande yi ñu taxaw ci wetu càmmañ ga naan ko yaa rabbi ummatu Muhammad, yaa rabbi ummatu Muhammad, xeetu Muhammad.
Sallallahu Nga xam ni ñoom ñoo koy tinul suñu borom.
Waaw. Yonent yi ñëw di présenté seeni nit, di présenté seeni nit, di présenté seeni nit ba pare.
Waaw, ku ne indi ka nga am rek.
Yonent bi saa sallam ku mu indi Benn yonent jéem a fexee taxawal ku mel noona, waaye bu nee tiib ci loxol Ahmadou Bamba.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ah, coow li nu kur.
Waa kër Ahmadou Bamba di ñëw, taalibe ya di ñëw, di ñëw, di ñëw, bañ ne waa ana ki ñu doon woo sànq ba léegi, Shafaatul Kubra, sànq ba léegi ki ñu woowoon te ay nitam nekk nii kan la? Sëñ Tuubaa umma la yor, umma.
Moom ñëwagul moom.
Umma la yor, xeet la yor. Sëñ Tuubaa aw xeet la yor.
Barke borom Tuubaa, ni ñoom, ni ñoom sëñ Laat ay studio bi tey daa war a xar rek ci Yàlla.
Ko umma la yor, umma.
Barke sëñ Tuubaa.
Ku mel ni sëñ Cheikh ay jóg rek yëkkati midaad yi ca kaw wala Muqaddimatul Amdah.
Maa la ko wax.
Ndax sëñ Tuubaa nee na benn raayaw Rasulullah salaam ku ko mën a yor xaw ma ko, waaye benn bayit ci muqaddimaat ku ko fa yëkkati dina ko bàyyi te dem liwaawul hamd.
La maanaam bu déggee benn bëy.
Waaw, ci muqaddimaat ku ko mën a yor.
Moom mooy raaya ba dana ko waddal te dem.
Waaw, kooko yor ko di ko yëkkati, di yëkkati muqaddimaat bi.
Laa ilaaha Yàlla na doon man.
Gaa yëpp topp ci moom. Waaw, naan yàlla na doon Cheikh.
Amin waay.
Waaw, naan nabiyun lahu sha'nun azimun mubayyanu.
Ay waay, huwal Mustafa al Muxtaar.
Wa huwal muayyanu.
Ci Yàlla.
Nubuwatuhu xablal baraya xaddin jalat.
Maa la ko wax.
Lahu sabqu xiinal jadd Yuxsanu.
fii tiini.
Yow dafa neex.
Waay si la.
Yooyu nag mooy tax rek Sëñ Tuubaa ñàkk morom ngi ëpp.
Barke borom Tuubaa.
Koo xam ne benn xasida dana représenté ki yore li waaw alhamdu bu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, benn bayit ci xasida gu ne. Te xasida googu Benn bayit bu ne jaamu Yàlla ak 80 at la.
Benn bayitu Muxaddamaat.
Waaw, benn bayit bu ne. Sëriñ Abdou Lahad sama tuddandoo dafa am benn mbokkam taalibeem bu mu ziyaara ji woon belal. Bay dellu. Am ku benn mag mu yëkkati Muxaddamaatul Amdah. Sëñ Tuubaa Cheikh Abdoul Ahad fekk doon na bëgg a yëg ci oto bi, mu taxawal oto bi. Jël benn tànk bi teg ci suuf, benn tànk bi nekk ci biir oto bi. Mag mi di jàng ba Muxaddimaat jeex, mu ni ko: "Ah Mbàkke Bàlla, maa ngi jéggalu de, taxawaay bi yàgg na te xam naa ne xasida gi daa gudd te dama ko bañoon a dagg." Mu ni ko: "Waaw, man kat damaa xam ne benn xasida goo xam ne bayit bu ne 80 at la jaamu Yàlla, ndax dinaa ko fi jaamu Yàlla ci."
Allahu akbar.
Waaw.
Oy wocci.
Boo koy jàngal nit ku gaañoo.
Ñun nag sëñ laat, sëñ Tuubaa dañoo indil ak texe, ñun jox ñu ko teg.
Ah waaw, ak texe la ñu indil dëgg.
Waaw.
Xadd fakka kab la, dagg na jéng yépp. Fa durru walla.
Waaw.
Waaw, lépp luy lor dem na, amul leneen. Lépp luy njariñ ñëw na. Wana fu jaay.
Billaahi. Oh. Nga ni boo koy jàngal ku wàññiku. Ku faatu.
ba ci Waaw.
Waaw.
Bay ci ku uusuka tasqini bi hada busharatan wali xutta faydan axjalal baxra wal fulka, suñu borom jéggal ko.
Kitaabu ko diini wa huwa suñu borom jéggal néew.
Waaw, jéggal ko, waaw, jéggal ko. Te eggale goo xasida gi. Waxantuma laak nag ngay eggale xasida gi.
Kon sëñ bi ko am ku faatu see boo jàngal ko Muxaddimaat.
Waaw, Muxaddimaat, waaw, dëgg la de sëñ Cheikh. Koo ko jàngal mu texe. Koo ko jàngal mu texe.
Barke borom Tuubaa.
Koo ko jàngal mu texe. Ku usuka tasqini bi hada busharatan. Waaw. Wali xutta fardan, suñ borom jéggal ko, nga ne ax jalal baxra wal fulka.
Xam nga lu ma neexa? Fi ne njaboot sëñ Tuubaa gi sax. Xam nga sëñ Abdou Xaadir wax nga léegi ni biñ koy joxu tur. Sëñ bi dafa ni sëñ Maam Cerno, na nga yéexal saw doxin.
Lay ndeysaan.
Ngir ku daj ku seen ku la seen.
Suñ borom jéggal ko.
Sëñ Saaliw ñëw ni rus na maa jamonoon teg nit muy dem sawar.
Wallaahi.
Te xoolal lii nga wax ci sëñ Tuubaa ñëwagul de.
De ñëwagul.
Waa xoola ñii rek sëñ bi.
Waaw, sëñ Saaliw mu ni sañ naa leen ramm te yoonu ñii duñ ci ne.
Waaw.
Muy képp ko wax ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadu Rasulullah.
Allahu akbar.
Bàyyi may galas taxaw na fii ni Waaw, nit ñi di ko teeru.
sëñ Fallu. Waaw.
Ci Ndakaaru fii. Fekk muy taw, mu ni ku taw ku ndox gi dal ci kawam suñu borom jéggal na ko.
Oh, ndoxu taw ba.
Ndax murid yi niñ koy xaare noonu muy taw ñu bañ a delluwaat, sëñ Fall du ñëw ginnaaw bi.
Ay wëcc.
Mu ne ndoxu tal bi comme dal sa kaw rek suñu borom jéggal na la. Nit ñi xalaat ndax ñeneen ñi nga xam du ñuy jullit. Waaw, mu ne comme dal ci kawam rek laa, waaw, moom mooy borom sañ-sañ
nga xam bis boobu maam ña taw teeg ña wis balaal ak.
Waaw, ñëpp a si yem. Sëñ Fallu moom, sëñ Fallu desitu Yàlla la rek.
Waaw.
Moom Yàlla rek a des ci moom.
Laat nag da yow da nga bàyyi ba émission bi jeex nga bëgg maa rey nag, looloo ma metti man.
Ba muy wax suñ borom naan ko li ghayrika la nashku ila war a am la, loolu tawxiid jooju dafa kawe. Suñ borom dañu ko bayit boobu su daana loo ci teg ma jéggal la.
Lii may ñaan sëñ Tuubaa daal, lii balaa yàgg nañ ko tàmbali ci télé bi moom bu ko defee.
Waaw, amin waaye.
Lii
Bu ko defee dana gën a jéggi dayoo nag.
Barki sëñ Tuubaa Mbàkke.
Ah, sëñ Cheikh, boobaa dina jéggi dayoo nag.
Sëñ Laat, yàlla na Yàlla guddal sa fan.
Waaw, ndeysaan.
Yow moom Yow sëñ bi, man li ma la yéene daal, maa ngi ñaan sëñ Tuubaa mu kattanal ba lépp am rek.
amin, ñu bokk ma nag yow. Yow da ngaa baax, dana am te yaa ma ciy jiitu.
Ci barki sëñ Tuubaa Mbàkke.
Waaw, dana am te yaa ma ciy jiitu.
Waaw, moom daal.
Waaw, wallaahi.
Yow maam yéen ñi mi waxtaane lii diine ak sëñ Tuubaa, ngeen a war a bari xaalis.
Ndeysaan.
Maanaam ngir mën a concentré wu ci waxtaan wi neex yi, xam nga lii sëñ bi.
Waaw, lii de moom neex na neexaay boo xamante ni leneen la moom.
bu sa xel Dalee nga bari xaalis lool.
Da nga ko da say xalaat dina gën a ñor de.
Barki sëñ Tuubaa Mbàkke.
Waaw, say xalaat dina gën a ñor.
Allahu akbar.
Waaw, kenn du moom.
De xam naa te ngaa tàggoo sëñ bàcc de xam naa.
Waaw, kon de xanaa Ñu far ko tàggoowal rek.
ñu far ko tàggool rek. Waaw, am mën naa tàggoo.
Waaw, dina mën a tàggoo, waaw.
Waaw, jërëjëf.
Seet.
Suñ Cheikh, xanaa bëgg rek Cheikh Abdou Lahad bu baax a baax a baax.
Ah.
Di ko ñaanal sa borom Yàlla dolli ko jàmm ak sutura ak tawfeex.
Amin.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Siyaare bu baax a baax sëñ Cheikh Seck ñàkk sikk.
Jërëjëf.
Di ñaanal borom ko doon teewlu rek su borom defal la jàmm ak sutura ak tawfeex barke Xaadimu
Amin, amin, barki sëñ Tuubaa.
Jaajëf.
Jërëjëf sëñ bàcc, sëñ Laat.
Waaw, kontaan naa si ñëpp.
Ey la istixaama bi nag moom jar nay def ay émission yi émission.
Waaw, Istixaama de moom jeexagul sax ndax Thème bi jeexagul.
Xaajagul kay moom. Allahu akbar.
Ndax benn aaya lañ ci wax ak ñaari hadiis moom lañ doon faram-fàcce, te aaya yu bari rangsaloo la ak hadiis yu bari yu rangsaloo boo xam ne benn bu ci ne am na lu muy junju.
Waaye ànd ak loolu lépp ñoo ngi lay nuyu, sëñ Cheikh.
Jërëjëf.
Jataay bu melee nii yaa tax mu mel nii.
Ah, yéen la da nga baax rek.
Ndax yaay dugg ci ay pax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, tax ñu ci li sëñ Bàcc wax rek.
Ndeysaan.
Bëri na ku yaatu te yaa tax mu yaatal.
Ndeysaan.
Loolu day feeñ ci seen ni ngay déroulé émission bi.
Jërëjëf.
Waaw, da ciy feeñ, daf ci feeñ bu baax a baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf, ndeysaan.
Waaw, di ziyaare sëñ Bàcc mi Masamba.
Waaw.
Sant naa ko lool ci xam Gim tax ma xam la.
Wallaay. Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, xam gi ma la xam te moom mu tax.
Ndeysaan.
Loolu sant naa ko ci lool lool lool.
Te jërëjëf.
Waaw, di ñaan suñu borom mu defal ñu tawfeex te dolli jàmm waa kër gi yépp.
Amiin, barke Sëñ Amiin.
Jaahi rasulillah. Di ziyaara sama soppe yi foofu waa mën a nekk. Maa ngi koy nuyu di ko ziyaara. Di ko jaarale ci Serigne Cheikh Bombali Diop.
Ndeysaan.
Di ko dollee nuyoo bu baax ak mboolem mbokk yi mu ko àndal yépp.
Macha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Bàcc Masamba, wax dëgg Yàlla ñoo ngi lay ñaanal Yàlla defal la jàmm. Sëñ Bàcc mi moo baax, ndax lii lépp mooma. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm te yokku fanam, te li mu yéene ci kër sëñ Touba moo ko xam, Yàlla defal ko ci la kawe njortam. Waaye sëñ Abdou Lahad, yow dañ lay ñaanal rek di la bàyyi ak sëñ Touba, di la ñaanal Yàlla yokk la te defal la jàmm.
Amin, amin.
Te sàmm la bu baax a baax a baax. Yàlla na la Yàlla sàmm te dëgëral la.
Amiin yaa rabbal Amin yaa rabbal alamin.
May la xéwal yu bari, ndax yow nii ngay waxtaanee dafa jafe lool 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 ci yoon wi. Moo tax Yàlla na la Yàlla gën a sàmm bu baax a baax a baax. Waaye ñoo ngi sant bu baax mboolem ñi nga xam ne ñooñu doon teewlu ñëpp, di leen gën a jégaluwaat ci émetteur bi, waaye bu soobee Yàlla njort nañ ni balaa yàgg rek incha Allah Yàlla dinañ ci dimbali ba ni ñu ko bëggee Yàlla defal nañ ko. Waaye ñi ngi sant ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci Facebook bi di ñu bàyyi xel ñëpp. Sëñ Moussa Kalaamu Guèye ñoo ngi koy siyaar bu baax, sëñ Abo Fall ak sëñ Alaaji Mbay ca Arabie Saoudite, soxna Madane Guèye ca Suède, sëñ Cheikh Ndiaye France, ñooñu ñëpp ñu ngi ñu topp ci Facebook bi, di ñaanal Yàlla mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ak ñiy bàyyi xel émission bi. Yàlla na Yàlla def jàmm at mii ñu dugg, Yàlla defal ñu ci jàmm ak xéewal. Di leen wax ni suba danañ ànd ak Serigne Cheikh Sey Assirou incha Allah. Kon di leen jox dig daje incha Allah rek suba ak jàmm incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Vous écoutez Océan FM 98.7 Dakar.
Océan FM 98.7.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا من لا إله غيره، يا من أتاني دون سهل خيره، صل وسلم وتبارك سرمدا على الذي سميته محمدا وآله وسبي والأنبياء، واذكر المقدمات ربي، وهو الذي سميته بالبدء، يا من قبلت بسماك بدئي. يا الله يا من لا إله غيره، يا من أتاني دون دير خيره، صل وسلم وتبارك أبدا على الذي تقديمه منك بدا، وهو الذي سميت بالبهاء والآل وسب بلا انتهاء، وكن معيزني بحق الحسبلة، وانظر علي بركات البسملة، وسل يا رحمن ولتسلمي على النبي حبيب كل مسلم.
وهو الذي سماته مضيء، والآل وسبي ومن يضيء. وانظر على بركات الفاتحة، واجعل كلامي خير باب فاتحة. وسل يا رحيم ولتسلما على الذي.